I L I I A.
Ngir Yàlla ak jëmmi Mor Sylla mii ministre nag par ko fal moo tax tey du yomb. Programme bi nag du yàgg ndax ñuy jël kàddu aussi bëri wuñu. Six orateurs la ñu am ak Moustapha Diop muy sept, parce que bu fi jógee war na dem Medina Garage te it ni ñu ko organisé.
Salaamaaleykum amis fidèles internautes de la STV, maa ngi leen di béggee, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Comme on a l'habitude de le faire sur la STV, la chaîne YouTube leader, la chaîne YouTube des grands événements, mais aussi la chaîne YouTube bi nga xamante si nii l'importance moom moo ko tax a jóg, l'avancement moo ko tax a jóg, mais aussi le développement, surtout ici au niveau de Louga, à travers la jeunesse lougatoise. On va vous montrer ce qui se passe aujourd'hui ici à Kër Sëñ Louga ak ki nga xamante si ni moom mooy le grand Arké, l'incontournable laa ko tuddee, le meilleur de sa génération en termes de mobilisation, mais en termes de ce qui est jàppale ki nga xamante si ni moom mooy le ministre maire Moustapha Diop ci campagne yi nga xamante si nag moom mooy campagne législative yi. Arké Sylla moom dafa nekk nit koo xamante si ni ici à Kër Sëñ Louga, lépp loo xamante si ni ministre maire Moustapha Diop woote na ko rek pour jàppale ki nga xamante si ni moom mooy le président Macky Sall, moom mu ngi ci dugal loxoom. Li nga xamante si ni moom moo nekk sama ginnaaw nag du mbetteel si ñun, parce que lii moom moo ko moom, muy Kër Serigne Louga. Su wootee rek dafay fees. On va aller rejoindre li nga xamante si ni moom mooy les invités, laaj leen un tout petit peu lan lañ xam ci Arké par rapport ak liggéeyam fii ci Kër Serigne Louga. Salaamaaleykum, ma gës gis sama papa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ah, maa ngi lay fay suma xarit, na nga def?
Yaa ngi en direct sur la STV. Li may laaj lu gàtt la ndax temps amul, xam naa ne ci suba ba tey yaa ngi ci organisation weeg yooyu. Nan nga gisee mobilisation bi tey ak Kër Serigne Louga?
Bon, affaire bi, c'est pas une surprise. Du surprise parce que le pourquoi du surprise, on a fait un travail de fond, n'est-ce pas? Et puis Kër Sëñ Louga xam nañ réalité bi ni muy doxee. Boo tricher doo am dara, da ngay dox ci yoon, di jaar ci yoon, nit ñi comprendre la, fekk si la. Mor Sylla nag, c'est l'adjoint au maire, mu dëkk si quartier bi, nekk ak population Kër Sëñ Louga, di leen wan loo xamante ni jaral na leen jóg. Rawatina nag Moustapha Diop mi nga xamante ni bii c'est l'homme infatigable boo xamante ni bii en toute sincérité, chaque fois, chaque moment mi ngi def le social, di liggéey dëkk bi, di defar goudron yi, di defar lamp yi. Donc kooku noonu su xewlee ci quartier am, bon, mobilisation bi duñu wax lu dul c'est exceptionnel. Merci beaucoup. Et puis vraiment, et puis di rafetlu encore hôpital bi ñuy inauguré tout à l'heure. Hôpital bi, c'est venu à l'heure, heure bi ñu ko soxlaa la ñëw, voilà. Mais à travers votre antenne aussi, maa ngi lancé un message très fort, mooy les goudrons yu bees yi nga xamante ne bii monsieur le maire def na ko fi, te SDE ak Sénélec di ko toj à tout moment. Vraiment loolu lu ñuy déplorer la, parce que Moustapha Diop dafa bëgg avancement Louga, te bu sañoon sincèrement tali yi ñun ñu garder ko, ñun citoyens yi. Bu sodee bu SDE Sen'Eau tojee tali bi, mu gaaw 72 heures après mu defaraat ko. Loolu moom moo gën a rafet. Mais yow gis nga ko, tali bi dañ koy toj te du yoon. Allez, merci beaucoup.
Ah, merci beaucoup, kàddu yi rafet na, macha Allah. Vraiment, ah, ñu daal di gis na ki nga xamante si ni coow li mooma mooy madame Mané. Waaw, madame Arké, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay nuyoo.
Noo def, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, sant Yàlla rek.
Lii moom du ma ni gulet, dama lay bàyyi nga doxal rek.
Maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di gërëm responsable, di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñëpp sonn nañ, ñëpp jàpp nañ ci, kontaan nañ trop. Boo gisee lii xam ne bëgg ministre rek a ko waral, te waa Kër Sëñ Louga moom dañoo bëgg ministre, ndax dañoo xam ne ministre fi la bokk, moo tax dañ koo bëgg trop. Ñu ngi kontaan bu baax, wax dëgg Yàlla, di xam ne ministre lu mu am Kër Sëñ Louga rek mérito na ko, ndax ministre daa nekk koo xam ne bi mu ñëwee ba léegi dafa changé Louga. Ku ñëw Louga xool ko xam ne Louga bu njëkk ak Louga bi bokkul. Boo duggee Louga léegi, mën nga daan dugg Louga ba jàll doo xam fii Louga la, waaye léegi boo duggee rek, soo rombee Bienvenue bi, di nga xam ne fii am na changement. Mi ngi defar tali yi, mi ngi defar lamp yi, mi ngi financé jeunesse bi, mi ngi utal xale yi jigéen ñi liggéey, mi ngi financé, mi ngi yóbbu Màkka. Lu baax lu ne daal ministre mi ngi ci. Kon ñu amuñu rek lu dul delloo ko njukkal. Ci lañ nekk ni amuñu leen delloo ko njukkal. Di kontaan ba di gërëm Binta Sylla ngi ni taxaw sama wet, Omar Faye ngi ni taxaw sama wet, ñoo gérer organisation bi. Yaa ma gën a xam ay ñoom Ousmane Sow, ñoom Cheikh Mor Sylla, sama Mor, kooku moom dama ko jëlale, kooku moom dama mention spéciale, kooku moom Mënuma wax ci moom ci ministre, ndax kooku soo gisee muy dox rek xamal ne demul fenn fudul ci ministre. Man nag boo gisee ma takk ko di ko jàppale, man Marème Faye Sall mooy sama idole. Man damay roy Marème Faye Sall. Sama borom kër fu mu ne rek foofu laay ne. Su ne maa xoolal fee ma xool, bu ne maa bul xool fee bu mu xool, du ma xool sax ba xam baax na wala bon na. Man lu ma sant rek moom laay def, maa ngi ci ginnaaw.
Man dama naan Arké su nekkee président Kër Serigne Louga, yow yaay première dame.
Loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la, Yàlla def na loolu, ndax lu yàgg dëgg la. Ok.
Merci beaucoup. Kii nag damaa fat, c'est Omar Faye, c'est Omar Faye de Kër Serigne Louga, mais c'est aussi Omar Faye de la jeunesse lougatoise. Lépp lu mu jug rek xam ne c'est pour la jeunesse, c'est pour le ministre maire Moustapha Diop, c'est pour Louga. Omar, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Merci, merci Mbol. Ñu ngi nuyu ñi ñuy suivre ñëpp ci STV, di leen jaajëfal ci taxawaay bi, liggéey bi am na solo. Tey ñu ngi fii ci Kër Sëñ Louga, ci feefu le maire Moustapha Diop, ci feefu adjoint maire Mor Sylla. Comme Moustapha Diop ni mu ko defee depuis campagne mu commencé, mu def tout le département, def commune, tey mu wàcc Kër Sëñ Louga. Duggoon na fi, mais tey dafa dugg fi nga xam ne mooy au cœur de Kër Sëñ Louga, ndax fi la dëkk, le maire Mor Sylla fi la dëkk. Mu ñëw pour seet si comité bi nga xam ne Ousmane Sow, frère am, xaritam, moom moo ko woote. Jigéen ñaa ngi nii génn def une forte mobilisation. Lii de wan ni rek signal la, parce que Moustapha Diop depuis 2014, heure bu soxla waa Kër Sëñ Louga bu ñu génnee xam ni Moustapha Diop Kër Sëñ Louga la dëkk, xam ne lu Moustapha Diop seen doom la, Moustapha Diop seen frère la, dañ ko war a jàppale. Ñu ngi ñëw ci élection législative yi nga xam ni incha Allah ay fan moo ci des, ñu war dem vote ji. Kër Sëñ Louga def une forte mobilisation pour wane ni ñoom fan féetewoon Moustapha Diop ba tey dugguñu fa. Heure bu soxlaa dañuy génn wan ko ni ko sunu doom nga, sunu frère, dan lay jàpp ci lii la bëgg. Di ñaan Yàlla, Yàlla lépp sedd incha Allah. Ni fi demoon ci élection yi passé janvier, incha Allah bu ñu demee le jour du 31 juillet, Kër Sëñ Louga voté waat massivement, Moustapha Diop mën a am ndam, mën a siggi ci biir réew mi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, mobilisation bi rafet na, lépp nice na. Merci, jërëjëf.
Vraiment, xanaa ñu jàll rek. Maman, noo def?
Maa ngi fi.
Mbaa sa bëla xeeboo ko?
Waa daa déedéet, xeebu ma ko daal.
Dëgg la. Noo tudd?
Binta Sylla.
Ah, loo wax ci bisu Arké?
Ah, xanaa kontaan ci rek, wax dëgg Yàlla. Te waa Kër Sëñ Louga moom nii rek la war a mën a mel, parce que fii ko mooy koñu ministre. Teg ci nag boo xoolee lang fii, lang gi xale newu fi, ay mag yi jëmm ñoo fi toog. Gestu lang gi, ay mag yi jëmm fi ne, lépp ngir bëgg ministre. Ñee ca kaw tribune ba ay mag yi jëmm lañ, muy sunuy papa. Sànq ba tey ñu ngi toog di xaar ministre, te bu jëmoon ba guddi dañuy toog, ndax ministre jaral nañu ko, ndax mooy borom Louga daal. Képp ku xëccoog moom Lougaat da ngay xala suux rek, waaye mooy borom Louga. Xale yi jox ko bopp, mag ñi jox ko bopp. Ba ci ñi ngi leen di sant yéen nag, di leen gërëm, di gërëm suñu waa comité yi ñëpp wuy suñu, wax dëgg Yàlla, parce que feccali bu neexee ne yaay jaa jàpp ca mag ya. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi ñu wuy si.
Bala maduwe bye bye mambo. Kele maduwe bye bye mambo. Kele maduwe Mbacke bala baka bye sama Mbacke ñaanalo. Kele maduwe bye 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 bye. Kele maduwe bayo bayo mambo. Kele madu mambo. Kele madu mambo. Maduwe bayo bayo mambo. Kele madu mambo. Kele madu mambo. Kele maduwe bye bye mambo. Bayo bayo. Edidi yo, edidi yo, didi yo la.
Voilà, comme ni ma la ko doon waxee sànq, ñii nag nekk sama ginnaaw, ce sont les amis proches, les frères proches de ki nga xamante ne moom moo di Arké. Dañuy dem laaj leen quelques questions par rapport ak mobilisation bi nga xamante ne am na léegi léegi. Salaamaaleykum maman, noo def?
Maa ngi fi rek.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ñu gis ni à chaque fois Arké bu organisé dara, yaa ngi ci ginnaawam, waaye tamit yaa ngi ci ginnaaw monsieur le maire Moustapha Diop. Lan ngay wax ci mobilisation bi tey?
Mobilisation bi moom nii rek la mën a demee, ndax Arké mi ko mobilisé dafa liggéeyal Moustapha Louga, Louga gépp nekk ci gannaawam, mu fi def lu baax, di fi wax lu baax. Bon, bu wootee dañu koy wuy si. Moustapha nag moom ay bilaam duñ ci dellu, ndax lii wane na lu ne faa ngi kenn du ko jeex, lii wane na lépp. Bon, nanu ñaan rek ñu teel a xëy, teel a wate nan ko ko daan defale, nu defale ko ko.
Kon daal kon mën naa ne kontaan nga daal ci Arké.
Waaw, kontaan naa torop ci Arké. Sama dooma maa ko jur ci ndey, jur ko ci baay, yal na njiitam yàgg. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Mu nekkoon suñu maman Collé, moom aussi Elle fait un travail exceptionnel malgré mag la, mais toujours jàppale ki nga xamante si ni moom mooy le ministre maire Moustapha Diop. Dañuy yéeg laajaat quelques questions ci nga xamante si ni ñoom ñooy des amis proches du ministre maire Moustapha Diop. Am na benn grand boo xam ne ciblé naa ko, mu nekk sama grand, nekk sama xarit, nekk sama lépp. Moom aussi il est toujours auprès de ki nga xamante si ni moom moo di Arké, mais aussi pour le travail du ministre maire Moustapha Diop et pour l'avancement de Louga. Salaamaaleykum grand bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, yàlla na Yàlla nangu ziar. Ñoo ngi lay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñoo ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Waaw, damay sawar laaj la ci Moustapha Diop, damay sawar laaj la ci la jeunesse lougatoise, mais aussi damay sawar laaj la ci développement de Louga, parce que seetlu naa ne saa soo su fu ma gisee Moustapha Diop yaa ngi ci wetam. Lan ngay wax tey ki nga xamante si ni moom mooy sa xarit, nekk sa frère Arké, organisé li nga xamante si ni moom moo di grand meeting ak mobilisation bu mag bi ci kër Serigne Louga?
Waaw, li nga wax dëgg la. Li ñuy wax Arké mooy di ko féliciter, ndax mobilisation bu doy nii ku ko def ci kër Serigne Louga, xam nga ne lii ndawul. Wax dëgg Yàlla, def na mobilisation kay. Mobilisation yi mel nii yi fi am yëpp tey, boo ci dem nii lay mel, ndax waa kër Serigne Louga ñoo bëgg Moustapha Diop, ndax day seen frère. Louga gépp bëgg Moustapha Diop, ndax Moustapha Diop bu dul loo bokk ak moom it, kuy jaar Louga fu mu manti doon, nga gis lim développé ci Louga ak lim nar ak li muy def ci Louga, que dik ko waa Louga. Boo dee nit di borom xel, di borom xalaat, bëgg lu baax, bëgg sa dëkk baax, boo ko gisee li amoon ci dëkk yëpp ñu ko daan seetaan ñun waa Louga mu jommoon Tafa Moustapha Diop a ngi koy jël di ko indi Louga. Kon nag kooku ku jara jàppale la, ku gëj ku jara ànd ak moom la, parce que li muy def da koo xam que daa bëgg Louga moo tax mu koy def, ndax day doomu njàmbur njàmbur, dëkk Louga, bëgg Louga, lu mu am indi na ko Louga. Jeunesse bi, Tafa Diop a ngi leen jox ay emploi. Ñun ñi nga xam ne ñooy suñ mbokk, sama mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ay immigré lañ, nekk ci àll bi di tukki di ñëw, ñun ñëpp ñoo ngi gis suñ bopp ci liggéeyu Tafa Diop. Oto yi nga daan indi, da nga daan ñëw di jaar ci ay pax, say oto di yàqu, ngay jaar ci ay ndox, loolu lépp moo ngi ñu koy jéem a développé, di ñu ko jéem a dindil, di ñu ko defaral. Mi ngi dimbali immigré yi, di dimbali lépp. Ñu koy encouragé, di ko ñaanal suñu borom may ko li mu bëgg lépp mu àggale ci jàmm.
Merci beaucoup, kàddu yi rafet na vraiment. Voilà, mi ngi noonu. Loolu ñooñu waa der gi la. Waa der gi nag sama waa koñ la vraiment, macha Allah. Ñoom ministre Moustapha Diop moo leen ñor, waaye tamit ay xaritu Arké Sylla lañ vraiment. Mu nekk loo xamante si nii lu rafet la vraiment, ça c'est beau. Quelle mobilisation de la part de Dergui, quelle mobilisation de la part de Kër Serigne Louga, quelle mobilisation encore une fois vraiment. Waa Dergui, ku leen xool xam ni le ministre maire Moustapha Diop kontaan na ci yéen par rapport ak li nga xamante si ni moom mooy mobilisation bi. Donc ñii damay sawar a wax parce que sama waa koñ lañ, samay xarit lañ, waaye aussi ñuy contribuer ci développement Louga la, mais aussi ñuy contribuer ci seen domaine ak ci li nga xamante si nii moom mooy avancement Louga. Donc xam naa damay laaj kenn rek, kenn ci ñoom laay laaj mobilisation. Xaaral ma woo kenn, xaaral ma woo kenn. Alaaji, Alaaji, pardon, kay Alaaji, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi delloo ziar Ndiob.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm bool na.
Waa der gi ñëw nañ jàppale ki nga xam ne si moo di Arké. Lan mooy diggante Arké ak waa der gi, relation?
Non, Arké daf ñoo yàgg a jàppale, xam nga, yàgg ñoo génne, dina motiver, dina yóbbu ci Moustapha Diop. Lépp lu ñu am ci Moustapha Diop rek ci Arké la. Moo tax bu Arké xewloo, il faut que ñu bàyyi lépp di def, ñëw mobiliser, ñëw mu wan na ban gis suñu bopp. Te am na beneen oto, oto yi ñu ngi ñëw, oto der gi ñu ngi ñëw.
Dëgg la.
Waaw.
Kooku Njuga la. Njuga, maa ngi lay ziar.
Waaw Mbour, maa ngi lay ziare bu baax a baax.
Mu mel ni waa der gi mobilisation bi ñu indi nii garaaw na.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ku mel ne Moustapha Diop moo nu jaral lii, moo nu sagal, moo nu dimbali, moo nu jàppale, rawatina ki nga xamante ni si mooy Mor Sylla, jàppale ñu, dooleel ñu. Moo tax nii rek la mën a def pour affaire bi neex rek jëm ca kanam, ñu gagné bu soobee Yàlla bu dimanche. Yàlla na ko Yàlla def. Jaajëf Mbool.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Monsieur le maire, deux mots. Maa ngi lay bëggee di la ziar bu wér a wér. Ah, ñaari baat rek laa lay laaj, mooy sa diggante ak Arké, ñaari baat rek.
Waaw, sama diggante ak Arké moom, picc yi sax boo leen ko laaj ñoo Arké day sama xarit, di suma doomu ndey, di sama lépp. Ma jaral ko lépp, jaral ko mu bàyyi activité am, jaral ko lu ne, jaral ko mu sacrifier boom sax ngir man. Donc Arké kenn la ci man, maa ngi koy dama koy sant ko am ma daal fayam, loolu laa la mën a wax. Jërëjëf. May santaale nag suma doomu ndey Ousmane Sow, ñu koy wax wàlle, muy nit ku baax, di ku ma taxaw démb tey doo di ñëw. Waaw, kontaan naa ci STV bu baax a baax a baax. Vraiment gis naa liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen koy liggéey dëkk bi, te lépp leen ñor mooy lu yëkkati lu ko développé Louga. Kon sant na leen, gërëm leen, jërëjëf.
Merci beaucoup. Maa ngi lay bëggee di la ziar.
Ñu ngi ziar, ñu ngi ziar baax a baax a baax.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm baax a baax a baax.
Loo wax ci bisu mobilisation, ci bisu Arké?
Waaw, mobilisation bi du gan ci ñun, parce que yàgg nañ koo taxaw di ko dindil ministre maire Moustapha Diop. Parce que depuis ba mu commencé politique am fii ci Louga, fii la ko commencé. Ñu yàgg ko mobiliser, yàgg koo jàppale, yàgg ànd ak moom ci xeex, di ko taxaw ci côté bu nekk nag. Vraiment lépp fii la ko commencé nag, ci fii mu jëm nii, fii la commencé, fii lañ ko njëkk a créé terrain ba, fii lañ ko njëkk a defal mobilisation. Kon lii bettuñu ñun, lii xam nañ ne nii rek la mën a demee. Vraiment dañ ciy kontaan rek te yéene ko ko nag, macha Allah.
Sànq wax naa Moustapha Diop bu ñëwee kër Serigne Louga, ñëw na fu mu dëkk, ñëw na foo xamante si nii bu amee mobilisation, forte mobilisation, nu mu munti dem, nu mu munti bari bari bari, du ñu jaaxal ndax fii la dëkk. Donc loolu ña lan la ci sànni?
Ah, Moustapha Diop, waa Kër Sëñ Louga yàgg na ñoo porté mobilisation, ñoo ko doon ci commencement ba léegi, ñoo koy gunge ci wàllu mobilisation, ci wàllu lépp. Ba résultat yi muy mos a am ci àdduna ci kii bi, ñun ñoo ko daan gunge, ñu ñaar ñu tegal ko loo xam day dal xelam. Kon loolu bettuñu, parce que liggéey nañ ko ci koñ bi, moom waa koñ bi ak waa Kër Sëñ Louga vraiment moom nañ àndal daal, ànd ñoo kenn daal. Lépp loo xam ne rek maanaam par exemple bëgg na ko ci wàllu politique ci kii rek, moom fii moom ñu ngi ci ñoom, fii moom mooy dooleem moom, vraiment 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 vraiment.
Kàddu yi rafet na.
Na ko xale yi dégg, yaa ngi dégg, le reste on s'en fout, parce que ñun loolu intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy avancement Louga, avancement Louga rek.
Bi ñëpp ñu ngi lay remercier. Mor Sylla, amuñu sa fay. Di remercier le coordonnateur Ousmane Sow, Cheikh Samb, Mor Bati Lo, Banda Silla, ñu ngi remercier tout le monde. Temps bi moo xat, mais fàttewun Mabane Mbodj. Vraiment Mabane moom mention spéciale, ndaxte ci rassemblement bi parfois du ma fi nekk, mais day génn dugg génnee jeunes yëpp, ànd ak ñoom ñu def porte à porte. Jàmbaar la, monsieur le ministre Mabane sa jàmbaar la. Ñu ngi remercier aussi tous les membres du rassemblement. Ministre gis na bu baax ni ngeen ko taxawoo ci élection yi jàll ak élection yi. Ñu ngi remercier aussi jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi, ñi yor asiko yi ak ñoom Njaga, waa kër sëñ Abdou Mbacké. Ñuy remercier jigéen ñi, ndaxte jigéen ñi wax dëgg fa la lépp lu ñu def ñoom ñoo ciy man. Kon boog jigéen ñi ñu ngi leen di remercier, dañuy bañ a tudd tur di juum, waaye ñu ngi remercier ñëpp. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Bi ma jullee ci Yàlla, armal ci rasulillahi, sakkuwaat sama ngërëmal ñaari waajur aduna ak àllaaxira, teg ci sama ngërëmaluk sëriñ, waaye ma teg ci sama ngërëmaluk sëriñ Hamadal Bachir Muntaga daa xaama Cheikh Omar. May mësluwaat ci bëtub seytaane ak làmmiñalum noon. Ma fas yéene jëlaat sama fiche de engagement pour duggaat élection 2022, di duggaat ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla ñun ñëpp Yàlla nañ tëjee alhamdulillahi rabbil alamin. Monsieur le maire, monsieur le ministre Moustapha Diop, ñoo ngi lay nuyu nuyoo yi gën ci nuyoo yi, di la sargalaat, di la delloowaat sa njukkal Diop, naan la li nga fi def Diop kenn defagu fi. Yal na la Yàlla defal jàmm. Yaa fi indi làmp yi, yaa fi indi tali yi, yaa dimbali jigéen ñi. Tey jigéen ñi toog fi ñëpp, amul benn jigéen boo xam ne yaa ngi dem banque di lebi. Ñu ne nag feccum liir bu neexee yaayam moo jàpp ci mbagg yi. Nga boole ñoo ku sincère, nga boole ñoo ku baax, nga boole ñoo ku ànd ak fasteef, muy monsieur le maire Mor Sylla Arké. Ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Àndal ci terrain bi ak sama waa groupement, seetaanun ma benn yoon. Macha Allah, ñu ngi may jàppale, jàppale bu sincère. Ousmane Sow, coordinateur bi nga xam ne lekkul bàyyi ay jigéenam, naanul bàyyi ay jigéenam, boddiwul benn jigéenam. Jigéen ju mu am suba ba jant soo rek, ko mu amoon daaw rek la amaat ren. Macha Allah, Ousmane Sow, lépp luñ la jox teg nga ko taabul. Loolu mooy Ousmane Sow. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sargal ñëpp, di ñaanal ñëpp. Mbaye Diop, maa ngi lay seen bàjjalu Moustapha Diop, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Adja Coro Ndiaye Jong, sama docteur bu ñuul, bu ma jëlee di wax ci yow fii ba suba duma jeexal, ndax yaa ma yóbbu hôpital, entré ma 12 fan. Samay mbokk kenn jëndulu ma ordonnance, nga taxawuma. Man ak yow la démb, tey doog a ñëw. Yaakaar naa ne yow boo bëggee, bu jinne bëggee Dakar, ku yegg da ngay barastiku. Wax yooyu ma jot a jëlee, maa ngi jégalu.
Ñu commencé ko ci kër famille boobu, juróomi nit rek lañ nag. Boobu benn Mercedes lañ yor, muy Mercedes arka bu weex bi. Ci leen waree ci juróomi, ci leen waree ci kër Sëñ Louga gépp. Boobu benn comité moo amoon, juróomi nit. Ñu liggéey liggéey ba xaaj ko tey mu nekk juróom benn comité. Te juróom benn comité yooyu yëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. Kon loolu waa kër Sëñ Louga ñoom ñoo la ko tere la pour engagé wu pour jàppale sa politique fépp foo jëm rek ñu ànd kook yow. Monsieur le ministre, dama ni man de ak ñun àndal waa kër Sëñ Louga, xamuñu troisième mandat, xamuñu deuxième mandat. Xam nga lu ñu xam? Foo nu joxe ñun ñu ànd ak yow. Ñun loolu lañ xam. Waa kër Sëñ Louga gépp nag dugg nañ fépp, wax nañ fépp, mais ñoom xamuñu kenn ku dul yow. Foo leen joxañ foofu leen jëm. Gëmuñu kenn nag ku dul yow. Monsieur le ministre, di la ñaanal fi nga jëm, bul ragal dara, bul tiit dara, bul ragal dara, bul tiit dara. Loo bëgg a loo sa politique bu ci kii dara, génnal nga jàkkaarloog réew mi nag, parce que nag jàkkaarloo nga ak région bi ra, jàkkaarloo nga Louga, jàkkaarloog département bi nekk réew mee des nag ñu jàkkaarloog moom. Man de foofu loolu laa gëm, loolu laa gëm, te gëm naa ko ci baaxu Yàlla, ci barke mag ñi, gin naa ko ci baaxu Yàlla lool. Buñ génnee dañ koy am, parce que sa xol bii xol bu rëy la. Tey dégg naa ci Serigne Cheikh Al Maktoum mu ni borom xol yu rëy yëpp ay nitu Yàlla lañ. Kon nit sa taxaajoowu ci nitu Yàlla yi nga bokk. Loolu vérité la. Serigne Cheikh, ku ko xam ci xam-xamam, xam ci kii ba, nee na borom xol yu rëy yëpp ay wàlliw lañu. Kon Moustapha Diop, sa xol yaatu na yaatu goo xam ne réew mi xaj na ci. Di la ñaanal nag, di la ñaanal lépp loo bëgg ci wàllu politique, Yàlla na ko Yàlla defal. Moustapha Diop, waa kër Serigne Louga mosuñoo am maire. Moustapha Diop, nga jóg taxaw laaj dëkk bi, waa dëkk bi ñun ñuy dox am fierté di dégg waa dëkk bi li ñuy wax. Moustapha Diop, Moustapha Diop, siggal nga bépp góor boo xam ne taxaw na fii kër Serigne Louga rek. Ëllëg buñ bëggee laaj maire bi, kenn du ñu jépp bu ñu waxee ñu li tax ñu koy laaj, ndax sa taxawaay, ngir sa liggéey, ngir sa social. Kër Sëñ Louga amelul la, amel nañ la ngërëm sa taxawaay. Li nga def ci dëkk bi dafa kër Sëñ Louga nga ko defaral, parce que ñun daan falaate rek, di falaate rek. Léegi nag ñuy fal suñu doom, suñu doom ñëw sagal ñu ci dëkk bi, defar dëkk ba mu ni pay. Kon vraiment kontaan nañ ci loolu. May gërëm kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi, nga xam ne depuis bi ñu jógee engagé wu politique, ñoom ñu jóg jàppale ñu, gunge ñu, dina jox ay conseil. Tey ñu ñëw taaral suñu bis bi nii, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm jeunesse bi seen taxawaay, seen bu heure bu ñuy mobiliser ñu gis jeunesse suñu ginnaaw, ñuy suñuy rak, suñuy jarbaat. Parce que tam loolu tamit Mor Sylla moo ko liggéey ci kër Sëñ Louga, parce que kër Sëñ Louga benn équipe la amoon, benn équipe la amoon. Tey am na juróomi équipe. Benn équipe nag bi ñu ko amee, benn équipe nag bi ñu ko amee, lu ne def nañ ko mun ñu am coupe. Mor Sylla bi mu ñëwee ci la jël coupe yëpp, ñu jële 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 jël ba doyal. Moom gagneur la, moom gagneur la, gagneur la, lu mu dugg lay gagné. Moom mu jël coupe yëpp jox ko waa quartier Kër Sëñ Louga. Équipe bi doo ko partagé wu def ay Medina Garage, ay jom ji, ay kii nangam nangam, mais dama la kër Sëñ Louga yëpp benn équipe la woon. Kon Mor, dañ lay sant di la gërëm si sa taxawaay, gis nañ sa engagement. Monsieur le ministre maire nag, Gis nañ ni nga jàppe Mor, gis nañ fi nga ko teg. Loolu dafa mel ne ñun nga ko defal, parce que gis nga, gis nañ fi nga ko teg. Moom it loolu da ci heure bu xëyee suba day gën a góorgóorlu ci yow. Mu nekk loo xam Mor, des fois dama koy yërëm. Barki démb lañ ànd ci benn tey débat, mais Mor ña fa nekkoon ñëpp ca tey débat daf leen a jox xaalis. Damay tiit sax ci moom des fois. Mor Sylla lu mu yor joxe na ko. Mor Sylla lu ma ñëw ni ko nangam ak nangam, Mor joxe na ko. Muy koo xam ni guddi ak bëccëg sa liggéey lay nekk. Di ko ñaanal nag li mu bëgg ci politique, yal na ko Yàlla jox, parce que moom it xol bi dafa rëy nag. Moo dafa tabe de, xol bi moo rëy. Mor lu mu am bokk na ko waa Kër Sëñ Louga. Mor wax ma la sax waa Kër Sëñ Louga, mais lu mu am bokk na ko waa Louga. Lu mat 10 tournois démb bi Sonko dugg ci réew mi, créé na ñeenti tournoi yoo xam ne fii jeunes yi kenn génn, te loolu lépp man la fa yebal, mooy àgg fa yóbbu fa jox leen jeunes yi, kenn génnul. Lu mat juróomi tournoi ma partage jeunes yi, ñu ànd, ñii dem fii, ñii dem fii, ñii dem fii, lépp ngir liggéey lan la. Maanaam lépp luy am ci kii bi moom lañ koy tudde, mu génnee alal du ko jox. Kon Mor, ñu ngi lay sant li gërëm. Monsieur le ministre la dénk Mor nag, nga jàppal ñu ko, nga fonkal ñu ko. Fonk nga ko sax nag, mais nga gën ñu koo teel. Ñun Mor rek lañ am ci fii ci waa Kër Sëñ Louga, parce que lépp lu quartier bi jox soxla, Mor taxaw na di ci ne ci lépp nag, kenn mënu ko ci dara, ci social am, ci lépp. Kon loolu il faut bu taxawee fii ñu wax ko. Di gërëm nag femmes yi nga xam ni ñoom depuis bi ñu engagé woo ba léegi, ñoom ñu topp suñu ginnaaw, ànd ak ñun. Fii ngay gis comité bi, man may jël xaalis woo leen, wax ak ñoom, mais sama wax toujours moom la ñuy jël ni ma loo def baax na. Muy ñu neex àndal nag. Ma mën a jëm, ma mën a lim responsable yi fi nekk yëpp, ku ci mel na Jaari Ba, ku ci mel na mère Penda, ku ci mel na Ndey Ndiaye, ku ci nekk Wuri, ku ci mel na Ma Banne, ku ci mel na Ami Thiam, ku ci mel na Nafi, ku ci mel na Ayda Diaw, ku ci mel na sunu yaay mère Cekka, nga xam ne moom depuis ban engagé woo ba léegi mi ngi sunu ginnaaw duñu jàppale, ku ci mel na kii sa Faati Moussa, nga xam ni moom it jàmbaar la, ku ci mel na mère Raki, nga xam ne moom it jàmbaar la. Maanaam mën naa la lim yéen ñëpp seen tur, yéen ñëpp kenn ku ci mel na Caara si la, Caara di jàmbaar moom it, li liggéey di liggéeykat di jàmbaar. Vraiment Caara, gis nañ sa liggéey. Ah, damay gërëm bu ma merci, bàyyi ma wax, bàyyi ma wax lu ma neex mu ma kii amee, bàyyi ma wax lu ma neex. Di gërëm Maba ne ci taxawaayam. Vraiment moom dafa nekk jeune, nekk femme. Boo demee ci jeunes yi moo man, boo demee ci femme yi moo man. Kon Maba ne ñu lay gërëm, di gërëm ñoom Dojaan, di gërëm Cheikh. Cheikh moo ma mag fuuf, waaye Cheikh dafa nekk nit ku yaru, dafa nekk nit ku yaru. Cheikh dafa mel na man maa ko mag. Lu mu wax, lu ma wax, mu ne ma, mu ne ma, mu ne ma, mu ne ma, mu ne ma.
Kumba ana sa xuja kumba faalo xuja kumba yàlla xuja kumba daara xuja kumba moom jaañ ñoo bokk jën ndey ak benn baay isa jee Fatou Pere sa maam joxo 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 may jëleel moom sama siré monsieur waxaj joxo Sakor Fatma moom ca Aysata Fatma Xureja Kodou Samba ak Joor juróom la ngeen Sakor seen baay bokk Moussa
Lu may du ma ci wax. Alaaji Maas dafa wax lu am solo. Monsieur le ministre Moustapha Diop daa yóbbu Mas Samb Makka, yóbbu ma Makka. Keroog ñu Moustapha yóbbu Makka, mbubu mu ne nuyoo Rasulullah yaa ko solal. Te Mor da ngaa baax am njëriñ. Tubarkalla macha Allah. Faafal si lay sa maam, Touba si lay sa baay, si li ma jigéen jaay wecci si la Isa jeey jey la ñas. Waaye Mor la Serigne Mansour si daan ñaan Alaaji Mor Mbaye, loolu la ma Moustapha Diop yónni ci yow. Moustapha Diop nee na ma waxal ma Mor si laa ni ko Mor yàlla boo gaaw a Mor.
Asalaamaaleykum waa Louga, asalaamaaleykum Kër Serigne Louga. Maa ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam, di wax ni tey awma les mots pour vous remercier de cette forte mobilisation que vous avez réservée à notre frère, leader, ministre maire Moustapha Diop. Kon monsieur le ministre, ñoo ngi lay nuyu, yow ak délégation bi nga àndal yépp, di nuyu coordonnateur yi nga xam ne ñoo nekk ci Louga, di nuyu sunu mag, sunu xarit, suñu lépp, monsieur Ablaye Fall, di nuyu le responsable de CAM départemental, monsieur Modou Diagne, muy sunu mag, di nuyu, comme ni ko Ousmane waxee, mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw tey taaral bés bi. Du ma leen lim ndax bañ a desal. Di nuyu nag jeunesse su Kër Serigne Louga. Di leen sant ci seen taxawaay depuis 2014 ba léegi. Coordination bu mag bi bu Kër Serigne Louga, amuñu seen fay, mënuñu leen a fay ci liggéey bi nga xam moom ngeen defal le ministre maire Moustapha Diop. Ndax politicien dafa am agenda, te agenda am lu ci jiitu mooy inscription, inscription, retrait de carte. Te loolu yéen jeunesse bi yéen a ngi ci guddi ak bëccëg, ànd ko ak tous les responsables de Kër Serigne Louga. Beneen bi mooy bu la ministre amee gan wala ñu dolli ci élection, ñu war a mobiliser, ngeen génn comme un seul homme, ànd ak seen ministre maire derrière Ousmane Sow, ndax moo xewle fi ñu toog tey. Kon loolu mun ñoon ci fay. Bu mujj bi mooy vote, mooy jour vote bi ngeen génn en masse dem voter le ministre maire Moustapha Diop. Kon yéen kenn amul seen fay. Di kontaan trop nag ci monsieur le ministre, ndax ce n'est pas évident, ce n'est pas évident mu ñëw war a def politique wala mu war a ñëw dem jëli maire bi. Moom loolu ba mu koy def, dafa ñëw fii ci Kër Sëñ Louga, am ñu ma mag, am ñu ma ëpp xaalis, am ñu ma ëpp daraja, waaye mu tànn Mor Sylla mu xeebu mii tey, ni ma: "Yow yaa ma doy ci Kër Sëñ Louga, yaay sama frère, yow laa bëgg nga jiite ma Kër Sëñ Louga." Kon kooku mënuma koo fay, ndax kóolute mooy la confiance ne s'achète pas, kenn du ko jënd, dañ koy mérité. Kon monsieur le ministre maire, mënuma la fay, ndax da nga ma jox confiance totale. Te depuis ce jour bi mu ñëwee fii ba tey, soppeekuwul benn yota, dafay gën a yokk. Di nuyu maire Penda Sylla, di nuyu Jaari Dem, di nuyu Ndeye Ndiaye, Wuri Ba, maa banne sama soxna
Maa bane waay, maa bane.
Fatou Gueye xarito ak Abi Thiara Sylla sama sœur, Amel Sow bu bàyyi Sadibou Sow, Ami Thiam di la nuyu bu baax ak Aïda Diaw bu waa Mboyeen ak Nafi Sylla. Di nuyu Ndeyloo Cekka Sylla, Sini Khoule, maire Maram Gaye, Fatou Diop, Fatou Diouf, soxna Cheikh Samb, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Di nuyu Fatou Moussa Diop ak maire Mbuub, di nuyu Fatou Sow ak maire Raki, di nuyu Ndioba Dieng, di nuyu Oumoulo, mais également Koumba Faye bu baax a baax a baax, di nuyu képp ku fi teew. Di jël ngërëm nag di ko sant, sant loo xam ne am na fu muy commencé te amul fu mu yem, muy sama wayjur yi nga xam ñoom ñoo ànd ak ñun nekk sa biir kër ga, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan. Du ñaan lu ma ko moom rek, waaye dama ko ñaanal ñëpp nag, képp ko yaay dëkk si koñ bi, ndax man kër Sëñ Louga ñëpp sama yaay lan. Kon yéen ñëpp maa leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla may leen suñu kanam. Di wax nag la ñu fi dajale, di nuyu yëmma, di wax ni tey li ñu fi dajale mooy dañu jëm si élection yoo xam ne nii pour man Mor Sylla élection yu compliqué la, élection yu compliqué, élection yu difficile la, mais pas impossible pour ñu am liñ bëgg. Dafa laaj taxawaay, dafa laaj taxawaay, ñu xam fi ñu toll lan la moo ñu mën a comprendre contexte élection yi ren yi tey, surtout ñun waa Kër Serigne Louga, ndax dafa am ay enjeu. Enjeu bi nga xam moo si jiitu mooy président Macky Sall moo jiite réew mi ba 2024, te dafa soxla mu am majorité à l'Assemblée nationale, une majorité bu mag a mag a mag, pour que réew mi mën a dund ci stabilité, mën a dund ci jàmm. Kon loolu dong dafa doy pour que ñu joxaat Macky Sall wala ñi nga xamoon fi teg pour que ñu mën a dem à l'Assemblée nationale. Benn enjeu bi mooy le ministre maire Moustapha Diop dafa bokk ci gouvernement Macky Sall, muy jàmbaar trop ci lépp loo xam ne nii le président da ko soxla, muy ci liggéey, muy ci élection, muy ci dégg ndigal, muy ci jàppale ak fidèle ci moom. Te loolu nag tey li ko mën a findaal lenn rek la, mooy waa Louga dañ ko jox mairie bi ci pourcentage boo xam ne nii bu mucc ayib la. Loolu mooy dañ ko jox seen bopp yéen. Tey nag ngeen war a bañ a rocc seen lamiñ. Tey la gën a soxla élection yi. Tey élection yi jàll naam amoon na importance, waaye yi ñu nekk moo gën a am importance foofu tey, ndax on a remis les compteurs à zéro. Tey pour mu nekk ministre tey mu mën a continuer chantier yi nga xam ni nga ko def si Louga, muy les routes, l'éclairage public, poste de santé, lépp loo xam ni nga def si Louga pour mu agal tey, il faut ñu fexe ba Moustapha Diop amaan ndam ci élection yi jëm. Waxuma rek ndam nag, mais ndam loo xam ne nii dafay rëy bu baax a baax a baax, surtout si kër Sëñ Louga, gannaaw bi naan Louga nag. Beneen bi mooy enjeu bi nga xam ne nii moom moo des. Beneen bi mooy dafa am ñett ñaari doomu Louga, muy Thioro Ndiaye Jong ak Demba Ka, muy ñoo xam ni ñu mën a représenter le département de Louga à l'Assemblée nationale. Kon loolu kenn ku ne war na ko def yitteem. Dafa laaj ay pexe, dafa laaj ay pexe. Meeting naam baax na, baax na, ndax dana permettre nga lance sa message, mais li gën a am solo mooy, ma ni li gën a am solo mooy Balla Gaye buy xeex wala Barcelone di football day am adversaire. Ñu ni Balla Gaye, Yawou Dial mooy adversaire am, wala ñu ni Barcelone, Osasuna mooy adversaire am. Ñu mën a xam leur point fort et leur point faible. Mais aujourd'hui, kan mooy suñu adversaire? Kan la? Kan mooy suñu adversaire?
Kan la?
Vous ne le voyez pas, vous ne le voyez pas. Dañoo invisible, kenn gisu leen. Loolu moo dangereux, loolu moo garaaw, ndax Balla Gaye lu mën Yawou Dial man bu ñu ko dugalee ci benn néeg ñu fay lamp ba, yaakaar naa xeex ba dara met trop, ndax ku gisul gis doo xam fooy door. Tey xam suñu adversaire moo tax ma ne kenn ku ne suñu bu génnee fii nga dugg si këram, commencé si moom boppam, wóorlu kattan man Tafa Diop laay woteel. Su ma paree, su ma amee borom kër, moom wóorlu moom man lay woteel. Su ma paree, ma commencé sama xarit, sama doom, sama dëkkandoo, ba loolu yëpp jeex, parce que kii bëgguñu ko tey, waaye liggéey bi ñu ñoo ko war a def, le travail.
Ne le travail, c'est nous qui ñoo ko war a def, mais buñ toppee meeting yi, topp mu may mi, topp baaxaayam moom ak largesse am ak générosité am ak discipline am ak yoroom, bu subaa sangoon duñ am luñ bëgg, ndax bëggul victoire, dafa bëgg une victoire éclatante, pourcentage bu mag a mag a mag a mag. Kon loolu nag du yomb, te tubaab dafa wax ni la victoire aime l'effort. Il n'y a pas de victoire sans effort. On doit travailler, encore travailler pour pouvoir demain gagner et gagner fortement. Donc pour jeexal, monsieur le ministre, da nga ma bàyyi ak ay gor, gor yoo xam ni ëppale ma leen dara, nga dénk ma leen, ñu nangul ma, déggal ma, yéene ma, yërëm ma, ànd ak man te suñu borom tax ak yow. Ndax Kër Sëñ Louga est composé de sept coordinations. Mën naa ni bi si jiitu mooy jàmm gën su mag Ablaye Fall yokk ma nga ne ànd ak mbooloo mu takku ñëw fii tey. Li tax jëlu kaddu dafa am dëj, moo tax jëlu kaddu ñu bañ mu moo xam ñu bañ a xam ñu ko xalaatee. Kon képp ku ànd ak Ablaye Fall, maa ngi lay gërëm ci turam. Moo waroon a wax quatrième place, waaye dëj bi moo tax mënul wax. Muy Charlie Ba, mu nekk Medina Garage, ànd ak ñoom Boubacar Diallo, sa jeune bu engagé, ànd ak Issa Cissé, muy jigéen ju mën góor, ànd ak ñoom Mbaye Diop ak ñoom El Hadj Mor. Di gërëm Ousmane Sow, comme ni nga waxee léegi, dama telluwaat ci moom, sama rakk la. Dama bëgg Moustapha Diop mi toog dafa woyof doom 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 ba ñëpp attan ko. Nit nag bu dee kilifa, wàccee boppam, woyof domm, li des mooy ñi ko war a yóbbu ñu bokk jëm-jëm, ndax bant diisul, waaye bëgg a fukki nit doon yóbbu, ku na jaar sa yoon doo ko mën a yóbbu. Moo tax ñu ngi boolee ñu ñëpp, ñu ngi ànd bokk ndey ak baay, ndax Ousmane mii loolu nekkee. Di wax ni Ahmed Dia sa jàmbar ji moom man ci mobilisation jàmbaar, bu ñu demee tey ci moom lañ jëm. Mu ànd ak Or Ndiaye ak Sukayna, ñu ngi lay xaar. Dame Faye moo yor jeunesse bi, di sama rak ju ma déggal, ànd ak man ak Maas ak ñoom Jaal Fall ak Binta Maña, def liggéey bu am solo ci kër Sëñ Louga. May wax ni Mbay Ngom, ton frère, sa genn wàll, moom it ànd ak ñoom Mbay Ndiaye ak ñoom Bada ak ñoom Ndioma Bawo, di liggéey liggéey bu am solo fa la ñu nekk. Yaakaar naa Pafal moo des, Pafal de Kër Sëñ Louga Nord, muy koo xam ni ku ma déggal la. Moom boo gisee muy dox rek, xamal ne ci man la ne. Yàlla def mu boole ko ak samay nit, ndax moom Pape damaa jël samay nit teg ko ci moom, mu teg ko ci kawam, te ñi ma ci teg ci kawam su suñu neexoon duñ ko nangu, waaye ñu nangu ko ànd ak moom. Boobaak léegi mu ne liggéeyal, bul déglu kenn nag, lu ma la waxul ci moom du dëgg, li nit ñuy wax dara du dëgg. Ku engagé la, jàmbaar la, ku baax a ngi nii. Mu ànd nag ak ñoom Lawa Mbay, Ndey Si Samb, mère Collé, suñu bàjjan, di ko sant bu baax, Omar Faye Ndiaye, Omar Jakarta. Mu ànd nag ak sama ñaari xale yoo xam ne nii, muy Mbay Fay. Mbay Fay, taxawal fii ma gis la. Mbay Fay, Omar, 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 Omar Faye mu ndaw. Kon tey, monsieur le ministre, ñooñu mu leen fay. Pape Modou Bara Dieng dina mujjee ma ne ma mujjee Ndoye Diagne, responsable du rassemblement de Kër Serigne Louga. Amuñu sa fay, Ndoye Diagne, amuñu sa fay. Mor Batilo Banda, duma lim, Ousmane lim na leen. Di nuyu mon grand frère, koo xam ne nii kenn la ci man. Pourcentage bu mag a mag a mag a mag.
Loolu nag du yomb, te tubaab dafa wax ni la victoire aime l'effort. Il n'y a pas de victoire sans effort. On doit travailler, encore travailler pour pouvoir demain gagner et gagner fortement. Donc pour jeexal, monsieur le ministre, da nga ma bàyyi ak ay gor, gor yoo xam ni ëppale ma leen dara, nga dénk ma leen, ñu nangul ma, déggal ma, yéene ma, yërëm ma, ànd ak man te suñu borom tax ak yow. Ndax Kër Sëñ Louga est composé de sept coordinations. Mën naa ni bi si jiitu mooy jàmm gën, su mag Ablaye Fall yàq ma nga ne ànd ak mbooloo mu takku ñëw fii tey. Li tax jëlu kàddu dafa am dëj, moo tax jëlu kàddu ñu bañ mu moo xam ñu bañ a xam ñu ko xalaatee. Kon képp ku ànd ak Ablaye Fall, maa ngi lay gërëm ci turam. Moo waroon a wax quatrième place, waaye dëj bi moo tax mënul wax. Muy Sarli Ba, mu nekk Medina Garage, ànd ak ñoom Boubacar Diallo, sa jeune bu engagé, ànd ak Issa Cissé, muy jigéen ju mën góor, ànd ak ñoom Mbaye Diop ak ñoom El Hadj Mor. Di gërëm Ousmane Sow, comme ni nga waxee léegi, dama telluwaat ci moom, sama rakk la. Dama bëgg Moustapha Diop mi toog dafa woyof doom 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 ba ñëpp attan ko. Nit nag bu dee kilifa, wàccee boppam, woyof domm, li des mooy ñi ko war a yóbbu ñu bokk jëm-jëm, ndax bant diisul, waaye bëgg a fukki nit doon yóbbu, ku na jaar sa yoon doo ko mën a yóbbu. Moo tax ñu ngi boolee ñu ñëpp, ñu ngi ànd bokk ndey ak baay, ndax Ousmane mii loolu nekkee. Di wax ni Ahmed Dia sa jàmbaar ji moom man ci mobilisation jàmbaar, bu ñu demee tey si moom lañ jëm. Mu ànd ak Or Ndiaye ak Sukayna, ñu ngi lay xaar. Dame Faye moo yor jeunesse bi, di sama rak ju ma déggal, ànd ak man ak Maas ak ñoom Jaal Fall ak Binta Maña, def liggéey bu am solo. Ndax bu la waxee lu bon ci man ba nga wax ko, bu dikkee dana ma koy waxaat. Kooku may dund, may am, ma ñàkk am, may magam. Mu am lu baax, mu amul lu baax, may magam. Jërul may wax turam, xam na boppam. Te xam ngeen ni Rock Mbalax laay bëgg a wax. Mi ngi nii, maa ko yar te yaayam mi ngi fii tey ànd ak man ak jabaram. Bu kenn dugg suñu diggante, dafay man ni des fois te du naan beer, dof di wax lu ko neex, waaye lu mu wax lu ne ci man lay fanaan. Di jeexal nag, di gërëm Bara Sini Mor Ndaw. Li ma bëgg a wax yépp nag munu maa.
Mais ministre, ministre, ministre.
Dama ni Munu maa wax ba jeexal te gërëmuma Aliou Lo ni nga xam ne ci élection yi ñuy weesu dafa jël mbokkam jóge Ndakaaru ñëw jàppale ñu sans condition.
ñaari baat, ñaari baat.
Ñu sant baax a baax a baax. Di gërëm mon frère ami bët la koy fat du ko gis, koo xam te li fi am lépp moo ko def wala moo ànd ak niñ def ko, muy Cheikh Samb, ànd ak man, di sama xarit, di sama genn wàll, di sama lépp tey. Cheikh, maa ngi lay gërëm la sant bu baax a baax a baax ak ñi nga àndal. Moo fi njëkk tey, depuis démb mi ngi nekk ci organisation bi. Nit nag mën na fàtte, ku ma fàtte nga jéggal ma. Amoon naa yéene sant ñëpp, sant ñëpp bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag, monsieur le ministre, mun maa jeexal ba jeexal te gërëmuma le bureau municipal et les conseillers municipaux ñi nga xam ñoom la àndal di liggéey, ñi leen fi toogal di Ismaïla Mbengue Fall ak madame le maire, madame Yasbak. Loo ko jox rek indi na ko si ñun. Di sant nag sama ñaari soxna yi.
Ah.
Waaw.
Tàccu leen loolu waay.
May sant sama ñaari soxna yi.
Tàccu leen loolu.
Waaw, muy Mabane Mbodj ak Oumou Sow. Waaye waxoon naa ne man aw ma ñaari soxna, ndax kër gi yëpp dafa bari ay nit te ñoom ñëpp maay seen jëkkër. Di gërëm tamit nag Sama rak jéeri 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 bu baax a baax a baax, di sant bu baax a baax a baax sama papa Makhtar Ndiaye, di ba beral mention spéciale à tous mes frères ñoo bokkal ndey, ñoo bokkal baay, ñi nga xam ñëpp ñoom ñu ngi nekk ci kii bi. Di gërëm nag bu baax a baax sa jàmbaar koo xam jigéen la, muy bind si la, sama jarbaat la. Jox ko bind maaña nag.
Amatoo loo wax nag rek.
Di jeexal nag sama grand Diagne, Mamadou Diagne Kam. Waxoon naa ko léegi nag, moom moo ñu jàngal football mbokk Fall. Ismaïla, bëggoon naa jël kàddu sa minute sa meeting, ma ne la damay bàyyi ba nga ñëw sama koñ mu wax li may wax. Monsieur le ministre Ismaïla Mbengue Fall bu baax la. Ismaïla Mbengue Fall jàmbaar la. Ismaïla Mbengue Fall lay liggéeyal, ndax muy man di Caro, di Mariam Niass Bak, di Pape Massar Ndoye, di Jibi Diallo, di Madjiguène, amul kenn kuy jël pilimam di ko bind ci xale yi ñu koy tënk guddeeg bëccëg. Moom bu ko defee ay mbokk bi nga xas ñëpp di ko wax, c'est parce que fu mu àgg ci yow la. Man de Mor Sylla, fu ma fekk bu nekkee benn chaise ma toog, su ma ñëwee dama jóg jox ko. Bu nekkee ñaari chaise fekk nga toog ma toog, su ñëwee ma jox ko. Sama oto bu ko soxlaa ma jox ko. Sama mag la, sama xarit la, dafay liggéeyal. Jàpp ko bu baax a baax. Di nuyu ak sam baax a baax, di la gërëm. Li duuf ci nag wi xajul ci cin lii. Sant naa ñëpp, di gërëm ñëpp, di jeexal nag ci Jibi Diallo bu baax ni maa ngi koy sant malgré ñëw fi. Ngeen baal ma bu leen yàkkamti. Monsieur le ministre, maa ngi lay sant, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Sant nag mënu leen sant, maa ngi lay sant. Leen kay rek mooy sama problème, leen rek la am problème, leen dong la. Du koy ma ko laaj.
Lan la?
Mooy ma xam problème te mun ma ko régler. Man j'ai fait de ma personne un don de Moustapha Diop. Bëgguma nag kenn gëmuma, soxla ma sax gëmuma nag, ndax il ne m'a pas payé pour le faire. Je suis son grand frère, maa ko mag. Dafa jafe trop nag, jafe. Xam nga lu jafe mooy nga ànd ak ab xale boo xam ne yaa ko mag fuuf, mu màgg sa wet, ëllëg nga nangu mu nekk sa responsable di nga def, di nga defal Baye Fall. Moustapha, je déclare que maay sa Baye Fall tey, sa Baye Fall suba. Boo ko kenn sàcc nag, maay Baye Fallam. Maa ngi gërëm ñëpp, wasalaam, jërëjëf.
Fii mooy fan? E penc Louga.
Ayca, baax na, jërëjëf, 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 jërëjëf. Léegi nag ASC Der gaa ngi nii, waa ASC Der gi nekk ci ginnaaw Moustapha Diop, ginnaaw Mor Sylla, ñu ngi noonu. Ayca, kon ñu déglu loolu, monsieur le ministre.
Asalaamaaleykum mbokki kër Serigne Louga, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci forte mobilisation bi nga xam ne def ngeen ko tey fii ngir teeru ma ci kër Serigne Louga. Ah, muy mobilisation bu ma bett, ndax dama ne woon nañu dajale rek comité yi, def ko yu ndaw, ñu ñëw sensibiliser nit ñi, waxtaan ak ñoom pour ñu préparer élection yi. Yéen nag ngeen génn lii lépp. Kon nag ngàcca ngalaama, sant naa leen, gërëm leen bu baax a baax. May sant nag di gërëm sama xarit, sama xarit, sama doomu ndey, di nit ku fidèle, loyal. Mu leer ma naññ ne Mor Sylla pare na pour joxe bakkanam man pour ma am ndam. Kon jëmm jooju ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax. Ndax Mor am ma fayam. Mor Sylla amul vie de famille. Mor guddeel na ma, bëccëgal na ma, yandul na ma, defal na ma lu nekk. Mor, am ma lu ma la fay, Yàlla rek laa lay bàyyeel, Yàlla na la Yàlla fay.
May nuyu le coordonnateur Ousmane Sow. Ousmane Sow di nit ku baax, ànd ak man depuis 2014, mës a mer, mës a gedd, mës a tuxu. Maa ngi fàttaliku en 2014 bi nga xamee dama war a bind liste conseillers municipaux yi, ma dugg ci préfecture bi di bind, jekki-jekki affaire bi serré, ma génn te moom dafa war a bokk, ma génn fekk ko ci bunt bi, gesooguma, mu ne ma: "Ministre, bul ma dugal, man ànduma ak yow pour ay affaire conseil municipal, dama ànd ak yow ndax sama frère nga te dama décidé pour jàppale la ba nga bëgg la nga bëgg nga am ko." Kon Ousmane, ngàcce ngalaama, mënu ma laa fay. May sant di gërëm Cheikh Samb, mon frère Cheikh, di jàmbaar, di ku ma sopp, di ku ma bëgg, di ma xeexal guddeeg bëccëg pour Yàlla may ma ndam. Cheikh, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax, jërëjëf. May sant sunu yaay maire Penda Silla, di ku sonn ci ñun, ànd ak maire Thiaka Silla également, di ñu jàppale jàppale bu baax fii ci quartier bi. May nuyu Ndoye Diagne, Ndoye Diagne l'infatigable. Ndoye, su ma ko nuyoo, Ndoye, su ma ko nuyoo, nuyu naa jeunesse Kër Serigne Louga bépp, nuyu naa rassemblement bi, nuyu naa ñëpp ci liggéey bu rafet bi. Baye Abdou Diop, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ablaye Fall, Ablaye Modi. Maa ngi nuyu suma mag, di suma xarit, di liggéey liggéey bu rafet ci biir Louga, muy Modou Diagne. Ñu koy ne koo xam ci Modou Diagne Kam, mu yor mouvement bi ñuy wax Convergence autour du président Macky Sall. Diagne, nuyu naa la, nuyu Khady Lo, nuyu Kam bépp. May nuyu Ablaye Fall, Ablaye Fall nga xam ne moo yor suñ coordination bi nekk Diamaguène, di liggéey liggéey bu rafet foofu. Ablaye Fall tey dafa war na woote, mais mujjul mën a woote ndax dañoo am benn dese seen koñ. Mais Ablaye, liggéey bi ngay liggéey foofu ñu ngi koy rafetlu bu baax, di la sant, di la gërëm, ak Kan Mbay nga xam ne aussi mooy mi ngi foofu di appuyer, di liggéey bu baax a baax. Di nuyu Mor Bati, Mor Bati Lo, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm, ndax Mor élément fédérateur la, nit ku baax la, liggéeykat la, sant nañ ko, gërëm ko bu baax a baax a baax. Ah, may nuyu sunu soxna di Mabane, di suma xarit, di liggéey liggéey bu metti. Di nuyu également Umu, di suñu soxna, di rafetlu teewaayam fii. Thiara Sila, Thiara Sila di suma sœur, di suma xarit, maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm bu baax ci taxawaayam. Binta Sila, Binta Omma sa fay, gis naa sa engagement ak ni nga takkoo di ma jàppale. Samba Aram Fall, sant naa ko, gërëm naa ko, gis naa taxawaayam ci gannaaw Mor. Banda Sila, Omma sa fay également, sant naa la, gërëm la bu baax. Ndey Ndiaye di sunu soxna également, moo koy sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax, moom ak Aminata Samb bu baax a baax a baax a baax a baax. Di Birane, maa ngi lay nuyu, gis naa la Birane Thiam, nuyu naa leen yéen ñëpp, maa ngi leen nuyu. Mat Diop, sant naa la, gërëm la, sa taxawaay rafet na, démb la tey doo di ñëw. Waa dar gi maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Rok, nuyu naa la, Rok Mbalax, Rok nuyu naa la. Ablaye Sow, nuyu naa leen, Ablaye Sow nuyu naa ko. May sant ñëpp, lii lépp ñi ñëpp ma lim nag ñu ànd. Bas, maa ngi lay nuyu, gis naa la, sant la, gërëm la, yow sama rakk nga. May lii ma lim tey mu commencé ak ñoom Ablaye Fall ba ci suuf, ñoom ñëpp ñu ànd ak Mor Syll, Mor Syll di leen coordonné, di liggéey liggéey bu rafet. Kon Mor, om ma sa fay, liggéey may defal di ma ko liggéeyal kër Serigne Louga guddi ak bëccëg, mënuma laa fay, kontaan naa ci yow bu baax a baax. May beral nuyoo nag, ah, koo xam ne du politicien, waaye saa yu ma nekkee ci combat mu bàyyi activité économique am yëpp teg ko ci suuf, Laajuma xaalis, xaaruma ci dara, da jël ay otoom, jël xaalisam, ñëw dugg ci koñ bi, ànd ak Mor Sylla di ma jàppale. Kookan la? Mooy Aliou Lo, di Aliou Ndiga Lo. Ngeen santal ma ko, gërëmal ma ko bu baax a baax a baax. May wax nag, am ma seen fay, yéen waa kër Serigne Louga. Gis naa ne may wax ne waa kër Serigne Louga, am ma seen fay, am ma seen fay, seen liggéey rafet na. Sidi Mbaye di suma rakk, maa ngi koy sant di ko gërëm. Cheikh Gueye également di suma rakk, maa ngi lay gërëm baax. Pape Thiam, mon frère, am ma sa fay, maa ngi lay sant di la gërëm, Pape Thiam. Pape Fall, Pape Fall, Pape Fall, sant naa ko bu yàgg. Pape Fall le grand coordinateur, moom sant naa ko démb, moom ak Jakarta, ah Jakarta, Omar Jakarta, moom it sant naa ko, gërëm naa ko. Maas bu ko di suma xarit, fàttewuma kenn, sant naa la ba Demba, yéen ñëpp sant naa leen, am seen fay. May wax bala may ñëw ci affaire li tax ñu daje fi tey, damaa bëggoon ngeen may ma ma wax ak tuuti waa projet d'appui au développement de l'entrepreneuriat féminin et à l'emploi des jeunes et des femmes. Nga xam ne ñi ngi bànqaas la boo xam ne mi ngi bokk ci Fonds national de promotion de l'entrepreneuriat féminin, bokk ci ministère de la femme bi nga xam ne madame Ndeye Saly Dieng Diop moo ko jiite. Yàlla dogal ma nekkoon Fonds national de promotion de l'entrepreneuriat féminin. Bi ma jógee Caisse de dépôt, fa laa njëkk a door comme administrateur. Ñu créé fa projet boobu ñuy wax projet PADEF, mu nekk sama suuf, sama bànqaas. Ma jël nekk, après ma jóge fa dem nekk microfinance, moom fay projet yoo xam ne waa Banque islamique de développement ñoo ko financé. Ah, comme man damaa bëgg Louga, Louga ñor ma, ma jëlal ci wàll waa Louga wàll, jël leen ci tey centre de santé bii ngeen gis nii tey ñu inauguré ko léegi, ñu boole leen ci benn ambulance médicalisée. Mi ngi nii garé, dinaa réceptionné léegi clé yi fii. R+1 la, boo gisee suuf ci kaw ci la personnel de santé bi di dëkk. Soo demee fii ci Medina Garage, école ba ñoom ñoo ko miiré, indi ndox ba. Tey soo demee fële ca Medina Salaam, am na benn centre de transformation de céréales, ah mooy produits locaux yi yoo xam ne ma nga fële léegi mu pare, ñoom ñoo ko fa indi pour jàppale jigéen ñi pour ñu mën dem am liggéey. Boo demee ca projet Pël, am na marché des produits, marché des produits boo xam ne ñoo ngi ko fa def pour Louga di mën a am ay jën yu bees, ay légumes yu bees, ay fruits, ñu mën ko faa mën a conserver. Donc loolu lépp ñoo ngi fa def tey. Tey centre de santé bii nga gis ñu def ko fi lépp pour yokk plateau médicalu Louga la. Bu ngeen xoolee Medina Salaam tabax nan ko, Montagne seen centre de santé ma ngay pare, sanc ba ña ngi koy defar, kër Sëñ Louga bii defar nañ ko, Touba Seras pare na, te yëpp ku ci nekk ñi ci am ñëpp am nañ ambulance. Même Medina Salaam bi mujj utal naa ko ambulance fan yi néew yi dem foofu ambulance. Kon ñuy sant bu baax waa PADEF, di sant l'administrateur du fonds Abdoulaye Seck, di sant Chérif Karam bi nga xam ne tey moo ànd ak délégation bi ñëw ànd ak ñoom nekk PADEF ñëw pour ñu inaugurer centre de santé boobu. May sant également waa Millennium, seen taxawaay rafet na, sant naa leen, gërëm naa leen. Ma leen di wax ne ngeen xaar ma, ma pare ñu dem fële, ngeen jox ma caabi ambulance bi, ma remettre ko centre de santé bi ñu mën koo téye. Kon sant naa leen, gërëm leen bu baax. Li ci des nag, ma ñëw wax ak yéen tuuti, di wax ne ginnaaw bu ma leen santee, gërëm leen ci seen taxawaay, ndax am ma seen fay. Saa yu ma soxlaa depuis 2013 jëm 2014 ba jëm Yàlla tey, fu ma wootee génn ngeen jàppale ma, ànd ak man, xeexal ma, jox ma ndam, yëkkati ma ca kaw. Kon am ma seen fay, ngàcce ngalaama. Di leen wax ne su ngeen tëddee na ngeen nelaw. Bépp problème boo xam ne di wax ne Mor Sylla saa yu xëyee, saa yu mu yeewoo, ci seeni mbir la nekk.
Fu mu yeewoo suba, problème mu kër Sëñ Louga la may wax: jàppaleel gars yi, jàppaleel diw, jàppaleel diw, jàppaleel diw. Kon tey am ngeen ambassadeur bu mat ambassadeur boo xam ne mi ngi taxaw. Mais jàppale ne lépp lu war daan leen jàppale, mu jëm ci équipe penc, jëm équipe Medina Salaam, jëm faneen ak lépp lu doon fii rek. Jàppale daan leen jàppale bu baax a baax a baax ba ngeen mën a def seen nawetaan, def lépp. Projet yi yéen ñëpp gis ngeen ko, jeunes yi commencé nañoo jot seen i financement, emploi yi gars yi commencé na dem jam ñaajo. Kon Louga gépp commencé nañoo sant seen bopp, gis ne projet yi ma leen doon wax ci financement yi ay réalité la. Boo demee ba sanc ba Altieri ba montagne, financement yaa ngay génn. Emploi également noonu laa ko defee, fépp laa ko def. Kon nag léegi li des mooy li tax ñu dajee fii, muy élection législative yi nga xam ne moom la ñu war a voté dimanche bii ñu ñëw. Du ma wax sax le 31, ndax boo nee le 31 day jaxase xel, day mel lu sori, moo tax dootuma wax affaire date. Dimanche dañ ko war a voté. Président Macky Sall nag nangul ñu tànn ñaari député ci département wu Louga. Kenn ki di Ajaratu Coro Ndiaye Jongu, ma bëgg ngeen mayal ma ko loxo bu baax. Muy jigéen joo xam ne jigéen ju social la, jigéen ju baax la, pharmacien boole ko kenn. Kon kooku damaa jàpp ne bu dee moom rek la sax, waa Louga war nañ koo jàppale, votel ko massivement, mu gagné, mën a dem toog Assemblée nationale. Ndax xam ngeen ne bu demee assemblée dana fa défendre problème Louga, te lépp lu jëmale Louga kanam du ko fa défendre. Mi ngi nii, kon ngeen jàppale ko bu baax. Keneen kii di Demba Ka, di un jeune engagé nekk ci département de Louga, ànd ak président Macky Sall bu yàgg ba tey, muy ko bëgg Louga. Kon kooku aussi ñu war koo jàppale. Kon tey président, ñaari choix yi ñu defal, choix yu baax la yoo xam ne Louga gépp dañ cee war a topp, jàpp ci bu baax a baax a baax. Li ci des mooy élection yi. Élection yi dafa weesu, comme ni ma ko waxee fépp. Élection yi day samay élection, bu leen kenn nax. Damay bañ ay yàqkat ñëw na leen élection yi de du élection Moustapha Diop. Élection yi dafa dépassé Adjaratou Thioro Ndiaye Diongue, dépassé Demba Ka. Élection yi dafa léew ak sama avenir politique. Bu leen dof, xool leen bu baax li ma leen di wax. Macky Sall dafa jël jëwrin yëpp, ku ci nekk mooy la demal sa dëkk nga liggéey. Sas la ne la élection yaa ngoogu, ku gañewul doo duggaat ci gouvernement bi, dañ lay dàq. Est-ce que ba ngeen ñu dàq ma ci gouvernement bi? Kon xam ngeen ne li leen Mor Sylla doon wax, élection yi moo gën a dangereux élection locale yi génn. Bokkuñu sax ñoom ñaar. Bii dafa garaaw, moo tax ngeen war cee xar seen tànk tubéy, jàppale ma. Te man li ma bëgg encore boole ci mooy damaa bëgg bu bis baa, bu ñun ñëpp ñibbisee ca taabalu mini conseil des ministres ya, président gis ne Louga moo raw ci département yi Sénégal. Voilà, incha Allah. Merci, merci, merci. Su ko defee ñu raw ci Sénégal. Su ko defee ñu raw ci Sénégal, président gën ñoo dooleel, ñu gën a mën a dooleel Louga ba nga xam ne liggéey bii ñuy liggéey Louga ñu gën koo intensifier, gën koo yokk. Ndax dama ne Louga commencé guma, commencé guma, damay door. Ndax bis ma paree ci Louga, man maa leen ko wax, Louga mooy nekk dëkk bi dàq ci Sénégal. Te la ma leen waxoon rek, la ma leen waxoon rek, nee naa leen man Baye Fall Louga laa. Waxoon naa leen ne leen li ma nit ñuy tere te du te mën ma koo bañ a wax, parce que dafa nekk loo xam ne lu ma gëm la. Dama ne sama tànk su ma ko war na jaay pour defar Louga, pour yëkkati Louga, man dinaa ko def, man Moustapha Diop. Donc ngeen xam ne Louga rek laa bëgg, Louga rek ma ñor. Kon may lancer un appel à la jeunesse, di leen wax bu leen kenn nax. Affaire bi man mii la, mën ngeen war a jàppale.
Affaire bi yow la, Moustapha Diop.
Affaire bi yow la. Tafa, affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Tafa, affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Tafa, affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Waaw kay, il faut ñu xam loolu.
Waaw, loolu daal bëgg naa jeunesse yi xam ko, femmes yi xam ko, sunu waajur yi xam ko, sunu chef religieux yëpp xam ko. Ñu xamal ñëpp ne nañu dem. D'accord naa, li nga wax moom am na solo trop. Kon daal ñëpp jàpp ci. May wax ne kuy dem guerre, kuy dem guerre, boo fàttee sa ngànnaay, boo demee da ngay xaru. Voté nag, élection nag, ngànnaay bi mooy carte électeur bi. Carte yu bëri ma nga fële ca préfecture ba. Ñi jëleegul nañ dem jëli seeni carte. Ñi jël seeni carte ba pare yor seeni carte, nañu daas fanaanal. Su ko defee dimanche ci suba teel, ñu teel a xëy voteel ma, jox ma ndam. Mbay ñaan ni ma ko ñaane woon ci élection locale yi ñu génn, ngeen dimbali ma, bu leen xaar bay 2 heures, 3 heures ngeen di voté ji, ndax su ngeen ko defee, bu ngeen àggee bureau yi fees, du ngeen mën a voté, ñu tëj ko, mu nekk ay carte yoo xam ne yu ñuy yàq la, loolu amul njariñ. Ma bëgg 7 heures ngeen may ma ko, jigéen, góor, mag, ndaw, ngeen votel ma balaa 14 heures ma tàqali ko gars yi, Louga leer nañ. Li ci des.
Allo, micro, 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 allo, allo, micro ñëwul de, ñoo ñëw.
Li ci des mooy chaque élection, élection fu ñu koy defee, dañu koy tëjee caravane. Ajuma bii, à partir de 16 heures, voire même 15 heures, la ñuy commencé caravane bi ci Louga. Maa ngi koy commencé boulevard de la Gare. Kenn ku ci nekk den la wax fan ngay taxaw, bu ñëwee fekk la fa. May ñaan waa Louga, femme, jeune, mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp, bàyyuma kenn, ñëpp génn massivement accompagner ma sama caravane boobu, wan ne waa Sénégal fii Louga Moustapha Diop la ñu àndal. Moustapha Diop mooy defar dëkk, mooy defar dëkk bi te moo koy defar. Kon ma leen di sant, di leen gërëm, di leen jox ndigal ba.
Vive Moustapha Diop.
Toujours en compagnie du ministre maire Moustapha Diop pour les campagnes législatives 2022. Ñoo ngi fii au niveau de Guinaw Rail ak ki nga xamante si ni moom mooy Or Ndiaye, l'homme qui n'est plus à présenter, le jeune talent, le jumeau du ministre maire Moustapha Diop. Ñoom ñaar benn lañ, même design, même nañ leen bindee, macha Allah. Laf cat à Or Ndiaye, ki nga xamante si ni nee na auprès du ministre maire Moustapha Diop, il fait un boulot incontournable, il fait un boulot bi nga xamante si nii au niveau de la jeunesse lougatoise, mais fi nga xamante si ni moom moo di Guinaw Rail aussi bay na fi waaram, parce que am na ay lampes yu bari yoo xamante si nii Or Ndiaye, le seul, l'unique, moom moo ko inséré ici fi nga xamante si ni moom moo di Guinaw Rail, nga xam ne lëndëmoon na lëndëm boo xamante si ni mar day taali en certaines heures de la nuit ñemewoo jaar fii, parce que vraiment da ngay ragal li nga xamante si ni moom mooy di l'insécurité. Ki nga xamante nag moom mooy monsieur Or Ndiaye, nekk le jeune depuis Moustapha Diop ñëw fi nga xamante si ni moom moo di Louga, il a été à ses côtés, il a été à ses côtés, il a travaillé dur pour avoir li nga xamante si ni moom la am tey. Louga nag nekk na benn dëkk bi nga xamante si nii bu fekkee ni meloo nenn ni yor ngaa xoolaat sa bopp, parce que ñëpp a manko, ñëpp a bëggante, waaye tamit nga nekk sa koñ dafa bay sa waar. Lii nga xamante si ni moom moo di ay chaise mën nga koo luyee, waaye ay nit kenn mënu leen luyee. Te ku xool li nekk fii nii ci Guinaw Rail xam ne Or Ndiaye il a travaillé. Dañuy dem xool ambiance, xool waxtaan bi nga xamante si ni le ministre maire Moustapha Diop, les amis de Or Ndiaye, les confidents de Or Ndiaye war nañ ko tenir ici à Guinaw Rail. Ce sera sur la STV. Aca yox la ñu dem xool lool.
Merci beaucoup. Nice, nice, merci beaucoup. Merci beaucoup, nice.
Kon Ndiaye, lamp yi am na, lamp yi lépp lu ñu soxla ñoo ñu ci daw suba ba ngoon. Loolu mënuñu ko ñàkk a wax. Tafa Diop yéexalu leen ci koñ bu ngeen liggéeyal ko ngeen koy nax, yéen a koy liggéeyal bu baax a baax. Ku gis li fi daje xam ni yéen naxu leen Moustapha Diop. Léegi nag li ci des mooy ñu góorgóorlu, incha Allah bu élection yi ñëwee ñun ñëpp ñu teel a dem vote ji comme nañ ko daan defe, ñu defe ko noonu. Jërë ngeen jëf.
Dame, bëgg naa la.
Waa delloo bëggee di santaat waa STV, di wax ni c'est toujours un réel plaisir di passer sama message ci STV, di wax ni tey contexte bi ñu toll laaj nañu gën a yee nit ñi. Élection législative la, waaye dañu lancé défi ministre maire Moustapha Diop. Élection de confirmation la, élection la yoo xamante ne li xewoon janvier lu ko raw moo war a xewaat fii ci Louga, pour ñu xam ni le ministre maire Moustapha Diop séddewul, bokkul ak kenn Louga. Te loolu dafa bokk ci lu koy dëgëral ci liggéeyam en tant que maire. Tey Louga booy doxee, yaa ngi gis tali yu bees yi, yaa ngi gis kamb yi ñu koy defaraat, yaa ngi gis assainissement bi, yaa ngi gis toutes sortes de travaux. Te loolu jugewul asamaan wadd, ministre maire moo ko compensé suñu budget d'investissement. Commune bi tey ñëpp xam nañ ni ministre maire amu ci morom. Louga mënatul am maire bu mel ne Moustapha Diop, mënul nekk.
Ñaari baat yan ngay wax, à part li nga waxal Moustapha Diop, lan ngay wax Or Ndiaye?
Ah, Or Ndiaye moom, or suñu produit la. Or ñoo bokk lépp.
Nee nañ du or, jamaa la.
Non, jamaa la, jamaa la, jamaa de classe exceptionnelle, jamaa noir quoi, jamaa noir moom bokk ci quoi.
Merci beaucoup. Su ma gisee dama koy sawar a laaj le très jeune Cheikh Tidiane Gueye. Salaamaaleykum Cheikh.
Maaleykum salaam Mbool.
Ziar naa la, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, di la nuyu, di rafetlu liggéey bi.
Ñu gis ni tey da ngaa ñëw jàppale sa frère Or Ndiaye. Yan kàddu ko koy?
Waaw, xanaa rafetlu invitation Or Ndiaye, ndax Or Ndiaye moom lu mu ñu woo dañ see war a wuyu, ndax ànd bi yàgg na, moo jiitu politique, muy un jeune dynamique boo xam si yaatal na vraiment lépp lu ñuy def invité ci. Kon suñu présence daf si war a fës. Vraiment ñu koy féliciter, gis nañ mobilisation bi, macha Allah. Wane na ni koñam moom lan àndal, wane na lamp yi muy taal ci koñ bi, njariñ li mu amal koñam feeñ na fi tey, ndax nit ñi wuyu su nañ.
Merci beaucoup, kàddu yi rafet na. Salaamaaleykum Ndeye Cissé, ziar naa la.
Yàlla na Yàlla nangu ziar Mbour.
Borom STV, noo def?
Sama rek xool waa STV am naa ci wàll.
Foo ko gis moom monsieur le maire Moustapha Diop 1 mètre la. Tey nga ñëw ci nga xamante si ni kenn dootu la ko laaj, muy Or Ndiaye, yéen ñaar yàgg ngeen ñaar, lan nga koy wax?
Waaw, loolu moo ma laajee dama ci sawar, ndax Or Ndiaye day sama rak, di sama xarit, moog IP Yàlla boole ma ak ñoom. Lu kenn mënul ci ñoom maa ko mën ci ñoom. Ñu jox ma cër, respecté ma. Ñoom suñu wootee nii rek lay mel. Lii ñu def nii warta bett kenn. Ànd ceeg su kay na sëy, sama xarit, sama doomu ndey, ma kontaan lool, ndax lépp Moustapha Diop a ko waral, te Moustapha lañ bëgg te moo nu ñor. Di la remercier yéen nag, jàpp ngeen ci liggéey bi, kenn du yéen.
Kontaan naa si yow. Salaamaaleykum.
Ça va ne asalaamaaleykum.
Noo def, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Tur bi nan la?
Man la Soukeyna Sey, responsable Ginnaaw Raay.
Yow lan nga ci Or Ndiaye?
Man Or Ndiaye sama càmmiñ bu baax la, di sama xarit, di sama góor, di ku baax, ku am yërmande, ku bëgg jigéen, ku bëgg ay jigéenam, ku bëgg ministre maire Moustapha Diop.
Merci beaucoup, kàddu yi rafet na. Voilà, ñoo ngi ak ki nga xamante si nii mooy l'initiateur, l'homme de Kër Serigne Louga, l'homme à qui Moustapha Diop doit un grand remerciement, l'homme bi nga xamante si nii bu jugee Kër Serigne Louga yëpp toog ci ginnaawam, moom mooy le grand Arké Mor Sylla. Vraiment liggéeyam ci Kër Serigne Louga, liggéeyam au côté du ministre maire Moustapha Diop, kenn du ko xool naan lii jaarul yoon. Vraiment fu mu jaar rek yoon la. Grand Mor, maa ngi lay bëggee di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, di kontaan di partager ak waa Louga ci li ma bëgg a laaj pour que ñu mën a waxtaan ci li nga xam moo fi xew léegi, muy meetingu Kër Serigne Louga.
Ñu gis ni Kër Serigne Louga yaay borom, loolu kenn waxatu ko, macha Allah. Yan kàddu ngay wax la jeunesse lougatoise? Parce que xam naa ni boo jëlee discours ci kanam tuuti da nga détaillé lépp, da nga wax lépp, mais en briefing rek pour ñi nga xamante si ñoom ñooy waa STV ak ñi nga xamante si ñoom ñoo nekk à travers fi nga xamante si ni moom moo di Louga ak un peu partout dans le Sénégal, ban message nga leen di jàllale par rapport ak élection yi nga xam ne?
D'abord wax ni borom Kër Serigne Louga, c'est le ministre maire Moustapha Diop. Boo gisee lu ñu def fii mu yomb, c'est parce que moom moo nekk suñu gannaaw.
Boole ñu ak waa Kër Sëñ Louga, mu jiital ñu seen kanam, ñoom it ñu nangu ko. Lépp loo gis fii mu réussir rek, c'est parce que dafa am ñi ay ñu nekk sama gannaaw, muy Ahmed Dia, Or Ndiaye ak Sukayre mi nekkoon fii. Boo xoolee Pape Fall, Omar Faye Ndiaye, Omar Faye mu ndaw, Mbaye Faye, Dame Faye, Maas, Ousmane Sow, Mabane, Mère Penda Sylla ak ñi ma mënul lim, Boubacar, Charles Fall, Marème Fall, ñoom ñëpp, Mbaye Ngom, ñoo nekk sama gannaaw di jàppale ministre maire Moustapha Diop. Ñu def liggéey bu am solo. Li may wax jeunesse mooy Moustapha Diop, on n'a pas le droit te duñ ànd ak moom pour beaucoup de raisons. Bi si jiitu mooy danoo bokk koñ bi, mu am njariñ, nekk koo xam ni dafa laaj waa Louga pour ñu def ko maire. Waa Louga yëpp tànn ko def ko maire benn yoon, def ko ñaari yoon. Kon ñun ñi nga xam ñu dëkk ak moom, gis li muy def ci Louga, di ko def ci kër si Louga, suñu devoir mooy ñu jàppale ko. Tey bi ndikkee ba élection législative yi, jeunesse bi génn ànd ak moom, mag ñi génn ànd ak moom, waaye jigéen ñi génn ànd ak moom. Moo tax ñun ñëpp ñu war a taxaw jàppale ñi nga xam moom la ñuy jox, muy Thioro Ndiaye Jong ak Demba Ka. Lu ko waral mooy enjeu yu bari la. Bi si jiitu mooy permettre que pays bi nekk ci stabilité, mooy nekk ci jàmm. Ndax bu président Macky Sall amul majorité, yaakaar na ni pays bi du nekk ci jàmm, parce que dafay nekk cohabitation avec l'opposition. Beneen bi mooy monsieur le ministre Moustapha Diop, dañ ko war a jàppale mu gagné, am résultat bu baax. Bu ko defee moom it, li nga xam moom la ko président dénk, mu mën ko continuer di ko def wala ñu jox lu ëpp loolu. Bu mujj bi mooy Moustapha Diop aussi dafay def politique, di def war a goram ci Louga, mooy lépp loo xam ne nii waa Louga ñu ngi koy jox comme doléance, mi ngi koy satisfaire. Kon kooku war na ko jàppale ba mu gën a am doole pour mën a indi, di jële ci kaw di indi suuf. Ndax xam nga àdduna bi léegi mën a développé lu dul ci collectivité territoriale, mu am neuf compétences transférées yoo xam ne benn bu ne mi ngi siy góorgóorlu. Te loolu mu siy góorgóorlu parce que il est ministre, nekk maire, moo tax mu gën a yomb ci moom. Wax ma lépp nag loolu la, waaye loolu da koy yombal mbir bi. Kon tey au soir du 31 juillet, bu ñu ko defaatee mu nekk plénipotentiaire, gagné élection yi ci gagné boo xam ne nii waa Louga ñoo ko tànn, day nekk loo xam ne lu rëy rëy la. Moo tax ñu ko naan trop ci jeunesse ni mu génne, mag ñi génn, jigéen ñi génn, ñëpp génn.
Lan ngay wax ci STV, sa STV?
Ah, STV nekk na loo xam ne nii vraiment mooy li Moustapha Diop nekk si ñun rek la nekk si ñun, parce que nit ki dafa am ñoo xam ne nii buñ fi nekkee dëkk benn dëkk, ñu bokk lépp, te yéen ñoo bokk lépp. Ñu bëgg ngeen dem ba am télévision bu mag a mag, fi ñuy dégg TF1, di fa dégg France 2, di fa dégg RTS, di fa dégg TFM, di fa dégg télévision yëpp, ñu dégg leen, parce que yéen a ngi koy def si anam boo xam ne nii baax na. Lekk li ñuy wax rek mooy demande au ministre maire Moustapha Diop mu jàppale leen, parce que yéen da ngeen bokk ci li tax Louga développé wu, parce que communication dafa am solo ci àdduna bi, am solo ci développement, am solo ci enseignement, am solo ci éducation, am solo ci santé, am solo ci dundu doomu adama. Te ñu gis ni li ngeen koy ni ngeen koy defee mu nekk defin boo xam ne nii lu mucc ayib la. Dina leen féliciter, di leen encourager, xam ne yoon wi ngeen jël noonu la. Mais en tout cas ñun, en tant que maire, on est prêt à vous appuyer, à vous accompagner pour que li ngeen def mu mën a, parce que li ngeen def yëpp pour askan bi la, parce que informer la population lougatoise nekk na loo xam ne lu am solo la. Kon ñu ngi leen ci féliciter, di leen encourager bu baax a baax, xam ni to Abdou Diouf da daanaka wax nee nañ le dur est le chemin, le difficile est le chemin. Bu jafee rek moom la yoon bi. Kon il faut mu jafe pour mën a yomb, dégg nga. Merci beaucoup.
Kontaan nañ bu wér a wér. Mu nekkoon monsieur le maire Arké Sylla. Vraiment moom il est là pour la jeunesse lougatoise. Li mu wax STV nag, xam naa Papa Lass dina ci kontaan, Sowru Diop dina ci kontaan, mais STV moo fi ne. Voilà, ñu ngi toog ak ki nga xamante si nii mën naa ni c'est le jumeau de Moustapha Diop. Wax naa ko sànq, ki nga xam ne soo ko gisee sax da nga naan est-ce que kii Moustapha Diop, parce que vraiment il se ressemble et vraiment il est là pour la jeunesse lougatoise, le grand Or Ndiaye. Or, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp.
Or, mobilisation bi lan la?
Xanaa ànd ak waa koñ bi de, ñoom ñëpp ñu jàpp ci. Wax dëgg Yàlla, ku nekk def ko sa yëpp bopp, moo tax mu mel nii, waaye man dong mënuma luy di sant na waa koñ bépp, parce que waa koñ bee si jàpp. Am na nu doon àndee ak man, mën naa ñëw fi am gàcce, waaye tey kontaan naa ñoom ñëpp. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant xale, mag, góor ak jigéen. Maa ngi sant ñëpp, di leen sant yéen ñi nga xam te yéenay jàllale affaire ba ñëpp mën kaa gis. Kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla.
Or, ñu gis ni Louga ku nekk mooy woote, mais bu Or Ndiaye wootee beneen affaire lay nekk, parce que la jeunesse da koy répondre, mag ñi répondre ko, keneen ku ko xam ne xamuñu ko sax da koy répondre. Loolu lan moo la ko may?
Loolu xam nga lu ko joxe mooy man dama dul tànqam lu kenn. Jeunes yi ku ma woo ma ñëw.
Su ma mënul am lu ma joxe, dama mën a ñëw toog toogal la waxtaanal yow ba wax gi jeex. Looloo tax boo wootee jeunes yi ñoom ñëpp dañuy ñëw. Nit ñi daal boo dul tànqamlu, boo wootee ñoom ñëpp ñu ñëw. Wax dëgg Yàlla kontaan naa jeune Louga yëpp, wax dëgg Yàlla jeune Louga yëpp kontaan naa, kontaan naa trop, jërëjëf.
Or dafa am lu may laaj, am na ñoo xam ne nee nañ buñ la gisee dañ lay jaawale Moustapha Diop. Lan mooy seen ci yéen ñaar? Parce que bu solee grand bu nga sol grand bu da nga koy daaneel.
Dama kaa bëgg rek, wax dëgg Yàlla. Di leen jox information, ñu ngi nii di àjj Mamel, Mamel dañ koy àjj.
Fi ASC pour dundal koñam, lépp loo xam ne si day engagé jeune, Or Ndiaye mi ngi si. Donc damaa bëgg loo ko téye, xam naa ni fonk nga ko, nga gën koo fonk, parce que c'est un jeune dynamique te ku am njariñ la. Di wax rek ne maa ngi sant ñëpp vraiment, di rafetlu à chaque fois bu événement amee nin may invité ak nin may yaatalee, ndax monsieur le ministre maire géej la de, ñëpp xaj nañ si, ñëpp xaj nañ si. Beneen affaire bi may wax muy enjeu bu am solo mooy dimanche, parce que le ministre maire Moustapha Diop dafa am cër boo xam ne si ak gëdd boo xam ne si président de la République Macky Sall daf ko ko jox. Il faut ñuy bàyyi xel loolu. Dimanche damaa bëgg ni ngeen mobiliser woo nii, yéen ñëpp ngeen mobiliser woo ko dem voter ji massivement. Loolu mooy tax dimanche sangoon bu président Macky Sall xoolee score Louga, bu boobaa dina kontaan ci ministre maire, gëdd bu mu ko mës a jox dina ko yokk. Loolu nag doole ji ñun la. Damaa bëgg dimanche na ñëpp génn dem voter ji, jox ko ndam lu rëy. Di nuyu Coro Ndiaye Jong ak Demba Ka ñi nga xam si tey monsieur le ministre maire Moustapha Diop boo investiroon dawalkatu Jakarta sax ñu ànd ak moom, ndax yow. Maa ngi sant ñëpp vraiment, di gërëm ñi ma àndal, fu ma dem rek ñoo ma gunge, di gërëm ñi nga xam si ñoo organiser lii ñëpp vraiment à travers Or Ndiaye. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Léegi dañ ñëpp déglu Or. Merci. Mbassa Mbassa Or Ndiaye, merci.
Ñoo jàppale la yombul, te gis naa xale koñ yi, mag ñi, jigéen ñi, góor ñi, ñëpp dagg seen yitte ñëw jàppale ma si mobilisation bi. Xam ne maag Ahmed tey suba ba léegi ñu ngi fii ak Fallou Mbaye Mor si la sun mag mii ñëw ànd ak ñun jàppale ñu si lu manqué si xaalis buñ ko waxee jox ñu mu jox ñu. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant responsable yi nga xam ne ñoo nekk kër Sëñ Louga yëpp, Ousmane Sow jiite leen. Di wax na Ousmane Sow, man lu ma man tey bokk na si ñi ma jàppale. Di sant koo xam ne si na wax dëgg Yàlla benn nit la ma nit ñëpp xamee, ku ma gis moom moom la may laaj, ku ko gis man la koy laaj, muy IP mi toog.
Ay bëggante la IP ak Or Modou Diop moo jaa xadiloo.
May sant Sukayna Sëy mi nga xam ne si fu ma ko woowee na ko Sukayna jugal dem dem fenn lal basang mu jug du ma tànqamlu. Di sant ñoom maire Biram Ba, ñoom May, ñoom Xadika, ñoom ñi nga xam si ñoom ñëpp a ngi ñi ngi jàpp si koñ bi pour koñ bi avancé. Di wax ne man ab xale dong laa bu ministre bi yónni si koñ bi pour mu représenter ko fi, parce que bi ma ñëwee si koñ bi yaakaar naa ne benn lampe fi doon tàkk, ñu ànd ak ministre ñëw fi. Ministre na ma or koñ bi su baaxee yow la, su bonee yow la. Moo tax man dama ne koñ bii mooy seetu si man. Tey su ma génnoon di solu di jug-jugi te ku ñëw si koñ bi xeeb ma, du ma man dara. Kon waa koñ bi bu ñu àndee mobiliser ñoom ñëpp topp ànd ak man ak Ahmed mi, damay kontaan. Di wax ne Ahmed mi tamit wax dëgg Yàlla sama mag la, xajal na ma su ma ñëwee, su ma ko wooyee, su ma ko yónnee tax mu dem, loolu OFT koy def. Ma sant bu baax a baax, di sant ñoom maire Birame Ba ak ñoom ñëpp. Di la wax ministre, sa candidat yi nga jël, man samay candidat la. Soo fi nekkul woon lii ngay def nii man maa koy def, parce que docteur mii heure bu nekk ma fëgg ko na ko defal lii, defal lii, defal lii. Su ma ko waxee danaa mu or lu mu gën a rafetee rek. Bu nit amee ordonnance, soo ma waxee ak soo ma waxul, ma demee na ko ministre nee na nga jëndal kii nga jox mu jox te du tàggu kenn. Kon nit ku baax la. Yow na luñ man si àdduna yow la, parce que man yaa ma jëlee fii teg ma sa wet. Bu nu àndee Ndakaaru sooy présenté nit tax doo ko wax kii sama xarit la, wax da nga naan kii ñoo bokk ndey ak baay. Li tax ma man lu bari mooy kilifa yi nga may présenté suñ la gisul tax si man la ñuy jaar pour gis la di ma neexal ba ma man li may mën a dimbalee nit ñi. Kon maa ngay sant di la gërëm, di kontaan, di kontaan si ñëpp, di kontaan si waa kër sëñ, waa ginnaaw raay, waa Mamel. Ma lay wax ne waa Mamel gii dóor nga loolu bi Mamel Ibou Wade ne aji nañ leen ak kii dinañ jaar fi ñu war a jaar foofu. Ministre dox na ko, dana leen aji. Wasalaam. Marème Yes Bak na responsable des femmes, Marème Yes Bak responsable des femmes, sant nañ la, gërëm nañ la. Fu la woowee na la ñëwal nga lalal jigéen ñi, da nga fa ñëw. Rock Mbalax sama waaji tournoi ba nga ñëwee fàtt Boole nga leen si ba jeudi la final bi.
Su ma neexee damay wax force.
Sant nañ ñëpp, def nañ lépp. Moo si la arke yow la moo teg lépp sa si tournoi bi. Mention spéciale, kontaan naa ci ñëpp. Ministre waa Mamel nee na dañoo bëgg AJUCO, moo taxoon ñu ñëw fii ba nga jàppale leen, jàppale équipe bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërëjëf Mor.
Merci beaucoup.
Moustapha Diop góoru Ndey Diop, Moustapha Diop Macky ngi naan waaw góor. Ku bëgg Tafa Diop sa loxo, sa loxo ca kaw, sa loxo ca kaw. Moustapha Diop sa loxo ca kaw, Moustapha Diop sa loxo ca kaw. Na weex a weex, na yëngu yëngu, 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 moo na yëngu, na yëngu yëngu, na yëngu yëngu, yëngu yëngu. Moustapha Diop, Moustapha Diop.
Ma ñëw. Ahmed Moustapha Diop góoru Ndey Diop, Moustapha Diop Macky ngi naan waaw góor.
Moustapha Diop loolu lay dëgg. Jërëjëf Moustapha, jërëjëf, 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 loolu lay dëgg.
Maa ngi nuyu mbokki Médina Garage yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo imaam Sow, mu tegal ma ko ci loxo kilifa diine yi nekk fii yëpp. Ma jëlaat nuyoo bi di ko teg ci loxo Bàcceel, mu joxal ma ko conseil de quartier yëpp. Di wëlbati ko di nuyu monsieur le ministre, sama rak, sama xarit, sama jarbaat. Politique boolewuñu, moo tax il faut moo wax ko mu leer. Ma sant la, di la sant bu baax nag, di wax ni Médina Garage na nga ko fekkee woon départ ba léegi noonu la xol yi mel. Ñun nii lañu toll, amuñu xaj, amuñu seen, amuñu lu ñuy xëccoo. Dañoo ànd di la liggéeyal, di liggéey nag ci liggéey bu sincère. Bëgguñu kenn nag yàq suñu liggéey. Bu loolu weesoo, may sant Coro Njaay Jong, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér. Di ñaan bu bis boobaa nañ daan sànnile Moustapha Diop muy gagné, noonu lañ fas yéene sànnil Coro Njaay Jong ba mu dem Assemblée nationale di ñu fa xeexal. Di wax ni Moustapha,
Il faut ma wax li nga def ci Médina Garage, parce que Médina Garage dafa tolloon foo xam ni metti woon na lool, te nit ñi am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu loo def ci Médina Garage. Médina Garage, Moustapha, bi nga ko fi fekk boobu, man mi nga xam ni man sama kër lañ doon réunion, au moins woon courant boobu, ñoom madame Ndoye ak ñoom dem si Yàlla Moustapha ak ñoom ñu bare bari, ñoom day caam ak ñëpp dañ daan ñëw sama kër timis fa leen daan fekk, bu ñuy julli dañuy lëntëmtu. Kon Yàlla bu defee ba fépp am courant, damay wax ni fa Médina Garage nekkoon, jëlee nga ko fa yóbbu ko feneen. Beneen bi, nga tabaxal ñu école, ñu bari xamuñu ko, jox ñu ndox mu doy, xëccal ma fii ndox ba ubbi nañ ko, mais gars yi dañoo jaawale, waa S2 dañoo jaawale dem ubbi ko fële.
Bu ne wet di xaru. Boubacar ku la bañ xol ba du féex.
Merci.
Ku la bañ kon ba du féex. Masa masa.
Arrêtel ma ñëw. Buuba, kaddu gaa ngi nii. Ak a bëgg monsieur le ministre, ak a yaru.
Bu la neexul.
Bilaay sama rakk ji yaa ko bari jom.
Maa ngi nuyu sunu papa yi nga xam ne ñoo ma féete ci côté ndeyjoor, jiital ko ci imam Sow. Su ma ci jógee teg ci le délégué de quartier Bathie Sow. Su ma ci jógee nuyu responsable femme yi fi toog yëpp, ñoom ñi nga xam ni tey mobilisation bi bu melee ni ñoom la, parce que mobilisation bi yaakaar naa ni jigéen ñi à chaque fois ci ñoom la ñuy compter pour mu réussir. Kon mention spéciale aux femmes, merci beaucoup. Mais du ma def lu dul jeexale ko ci jeunesse bi, jeunesse bi nga xam ni dañu booloo nekk benn di jàppale le ministre maire Moustapha Diop ci ndamam depuis 2014 à nos jours. Ba léegi xàddiwuñu, te it duñu mës a xàddi, ndax le ministre maire Moustapha Diop pareegul. Di nuyu kilifa gi fi toog muy le ministre maire Moustapha Diop, di nuyu délégation bi mu àndal, à sa tête la candidate Thioro Ndiaye Diong. Ma bëgg ñu prêter attention, monsieur le ministre, ma bëgg ñu prêter attention bu baax ci kàddu yi ñu yëkkati, ndax ñëw bi dafa yombul, li ñuy dajale fii yombul, te am na loo xam ni il faut ñu waxoo ci kanamu mbooloo mi mu leer. Médina Garage a ngi nii, Médina Garage gépp dañu booloo ànd ak le ministre maire Moustapha Diop, ndax lan? Amuñu fayam. Réalisation su ma fi toogoon di ko wax du jeex, benn rek laa ciy tudd nga xam ne moo ñu gën a jege, muy tali bi nga xamante ne si mooy infrastructure boo xamante ne si de haute portée la ci quartier bi ñu nekk tey. Buñ ci jógee ñu dugg ci éclairage bi au niveau du quartier. Buñ ci jógee ñu dem ci ndox mi nga xamante ni si tey population bi fépp fu ay dëkk rek ndox yegg si na fa. Buñ ci jógee di ko sant en tant que jeune ci li mu def ci ñun. Pourquoi ma ni li mu def ci ñun? 2014 bi ñuy ànd ak moom, booba dañu doon chômer, amaguñu woon ci lu nu jàpp. Mu ne ma ci kàttanu Yàlla bu ñu àndee, sama frère nga, ñoo bokk kër Serigne Louga, bu ñu amee ndam ensemble dinañ liggéey, te da ngay liggéey, te képp ko topp ci yow, képp koo xamit dina liggéey. Ma di ko ci sant, di ko ci gërëm. 2019 ak léegi mu wutal ma contrat au niveau du santé. Je suis au service départemental de l'action sociale, di fa liggéey de 2019 à nos jours, di yor ci sama njaboot, di ci jàppale képp koo xamante ni si jàpp naa ni xaj nga ci wala sama loxo yegsi na ci yow. Di ko sant ci loolu, di ko ci gërëm. Beneen bi ma koy sant ci financement yi nga xamante ni si indil na ko jeunesse bi, indil na jeunesse bi ay financement yoo xamante ni si dina leen dimbali vraiment. Jeune bépp bu amoon projet, Yàlla dimbali la nga réussir sa projet ba nga mën a demal sa bopp. Di ko sant ci emploi wu jeunes yi. Yaakaar naa ni jeune bu mel ni man bari na ci ñiy ànd ak moom. Kon nag yaakaar naa ni jeunesse bi yëpp gis nañ ci seen bopp. Di sant bu baax la candidate Thioro Ndiaye Diong Nga xam ne choix bi ministre bi def ci moom, choix bu baax la. Kan mooy Thioro Ndiaye Diongue? Moom mooy jigéen ju baax ji, jigéen ju jullite ji, jigéen ju social ji, jigéen ji jàppale ñëpp. Mu ñëw ci koñ boo xam ne jigéen ñi dañ koo sopp, bëgg ko. Su ma juumul, dimanche bële bëggoon na fi ñëw, mais yaram moo sutante, moom moo taxoon tegu fi tànkam ci ay jigéen ñu fi waroon a seet si. Kon mention spéciale à notre candidate Thioro Ndiaye Diongue. Bu ma ci jugee, mënuma wax ba jeexal te remercier wu ma un frère, un ami, un responsable, un ami, un fidèle du ministre maire Moustapha Diop, que je nomme Mor Sylla Arké. Ndax lan Mor Sylla Arké? 2014 la ñu ànd ak moom ci wàllu politique, mais avant loolu dañ doon ànd ak moom ci wàllu football, mu nekkoon sunu entraîneur. Depuis lors ba léegi dara ñaawul. Di sant soxnaam Mabane mi nga xamante ni si fasaluñu benn kanam, tëjaluñu ko, amuñu benn sens interdit ci këram. Ndax loolu lépp tey jii bu ko Mor mënee rek, dafa fekk ni Mabane moo nangu lu bari ci ginnaawam.
Awo yaay, awo yaay, awo yaay. Yaay sunu awo.
Kon monsieur le maire,
Awo yaay.
Kon monsieur le maire, ministre Moustapha Diop, jàppal le maire Mor Sylla. Ndax lan? Tey lii bu réussir, daf ci jouer rôle bu am importance. Elle a dégagé des moyens pour ñu mën a avance bépp matériel boo gis fii. Ci poosam la ko génnee, jox ma ko, ñu commencé ci liggéey bi te xaaruñu la. Kon monsieur le maire Mor Sylla, ñu ngi lay sant bu baax. Heure bu Médina Garage soxlaa, taxaw nga, muy ci wàllu équipe bi, ci wàllu lépp. Di annoncer que ni à la jeunesse de Médina Garage et à l'équipe que Mor Sylla, asiko yi mu leen digoon, il m'a donné la somme de 300 000 francs pour ngeen commander seeni asiko bopp. Kon kooku amuñu fayam. Barki Dembo Ndiaye la ñu jàppale ci social bu am solo. Kon loolu fàttewuñ ko. Monsieur le maire, di la ñaanal gudd fan ak wér. Li nga bëgg yaa xam, Yàlla la ko Yàlla defal. Di remercier un frère, un ami, Omar Faye. Pourquoi Omar Faye? Parce que Omar Faye, foo ko seen seen nga moom, man presque man la muy man, benn lañ man ak moom. Yàlla def ànd bi boobu ba léegi dara ñaawul. Omar, Yàlla na ànd bi yàgg. Monsieur le ministre, am na loo xam ne bëgguma ko woon, mais dama la koy ñaan, muy suma rak guy gi. Yaa ko jàppale woon à une somme de 500 000 francs muy bëri ji Saint-Louis.
Dëgg la de.
Nga jël xaalis bi teg ko sama loxo, ma jox ko papam. Yàlla def mu def fulla ak fayda, indil ñu drapeau bi. Kon nag du ñu def lu dul mu présenter le drapeau bi. Loolu rek laa lay ñaan pour bañ a guddal. Après ñu mën a jox responsable yi pour bañ la téye vraiment, te xam nañ ne sonn nga, te am na yeneen yoo xamante ne si daf la dese.